من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لما نفعل والحمد لله لما فعل لنا، والصلاة والسلام على مبشر بعدل غير الممنون، سيد الوجود وعالم الشهود، بهجة الكون ودييه، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne du ma faral di jug di wax ne law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu wa yatabagal bariyatu fi dalmaai allahu. Moom mi nga xam ne nii huwa jawharul maknunu wa sababu alladi falawlaahu ma kaana alwujudu bi xalqati. Moom mi nga xam ne nii lawul hamdu wal ijaadu jalla jalaaluhu wal imdaadu min fadril muniri nawawiya. Moom sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na Yàlla yokk sunu cofeel ci moom. Salaatu wasalaam di doortee ko ci kawam ak saxaabam yi àndandoo bi yëpp. Tabaarakallah, bu ñu fa jógee nag, nuyu mboolem suñuy wajur, comme ni ñu koy faral defee saa su ne. Damay faral di wax ne ñoom ñoo tax ñu mel ni ñu mel gannaaw mbaaxu Yàlla. Ñu sargal leen, tatagal leen, ñaanal leen Yàlla. Wajuru góor, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak njéggal ak mboolem wajur góor yi génn àdduna yëpp. Wajuru jigéen fi des, Yàlla na fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te wér, ba ñu mbébét yi ñu am ci moom ak yéen, Yàlla na ko Yàlla mottali ak mboolem wajur yi dund. Bu ñu fa jógee, nuyu nag mboolem kilifa diine yëpp, jiital ci ñi Yàlla jiital ci diine ji muy la xalifa généraux. Tabaarakallahu, ñu ndokkeel leen ñoom it, ziyaara leen, ñaanal leen Yàlla ba sumb yu ñu am ak naal yi, projet yi ak yéene yi ci njaboot gi ak ci xadara maam yi yëpp, Yàlla na ko Yàlla mottali. Tabaarakallahu, ñu sàkkuwaat ci ñoom ñaan ngir ñu ñaanal Yàlla ba mbébét yi ñu am ci réew mi ñu nit Yàlla ak Yàlla mottali ko, rawatina président de la République. Tabaarakallahu, ñu nuyu ko moom son excellence di Alxaaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tabaarakallahu, ñaanal ko Yàlla ba sumb yi mu am ak naal yi, projet yi moom it, Yàlla na ko yeggale ak sago ba Sénégal yëpp gis seen bopp, incha Allahu taala, ak rawatina gouvernement bi koy jàppale yëpp, rawatina ko mel ni son premier ministre am di Alxaaji Ousmane Sonko. Tabarakallahu, nuyu kilifa aada yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposant yi, opposé wu, tabarakallahu, ak kujje gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara ba yéen ñi am ci réew mi, Yàlla ko Yàlla mottali, parce que Sénégal sunu Sénégal, ñun ñoo ko moom ñun ñëpp, incha Allah. Su ko defee rek, tabarakallahu nag, nuyu sunu directeur, sunu baay Alxaaji Bekay, tabarakallahu, moom it ñu nuyu ko, siyaar ko, ndokkeel ko, tatagal ko, ñaanal ko Yàlla ba sumb yeeg naali projet yi, Yàlla na ko yegg rek sago, incha Allahu taala. Mboolem ñu koy jàppale ci kër gi yëpp, directeur ku mel ni ki Xaji Pam Modou ak directeur yi ci kër gi ak équipe bi yëpp, tabarakallahu. Waaye fàttewu nañ ko mel ni ki sunu yaay Adja Mbaye di soxnaam, nga xam ne sunu xarita, sunu soppeer, waaye sunu yaay bopp la, di taxaw ci zahir ak ci baatin ci lu bari bari, tabarakallahu. Ñaanal ko moom it yaay Mbaye. Jamono ji may wax ma nga ca États-Unis, ca Bamba Dey ba, tabarakallahu, ànd koog doomam ñoom Maxtaar, tabarakallahu, njaboot gi yëpp, macha Allah, ñu ngi ko ciy nuyu di ko ci ziar, tabarakallahu, ak waa Bamba Dey nekk États-Unis yëpp, rawatina ku mel ni ki Serigne Mame Mor Mbacke ma fa nekk, ànd ak njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp, tabarakallahu, macha Allahu taala. Su ko defee rek, nuyu nag ñi nga xam ne nii ñu ngi ci prison yi, ñu ziyaara leen, ñu ñaanal leen Yàlla, xat-xat yooyu, situation yi, Yàlla na ci Yàlla, Yàlla na leen ci Yàlla génne. Waaye fàttewu ne aussi ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi wala feebar gaar leen ba mënuñu génn, mënuñoo dem fenn, Yàlla na Yàlla teggi leen feebar yooyu, natt yooyu yëpp, incha Allahu taala. Bu ñu fa jógee nag, nuyu mboolem koo xam ne jamono ji yaa ngi ci naqar ak tiis, moo xam mbokk mu génn àdduna, moo xam ku nekk ci ay tolof tolof, ñu ngi lay masawu ci tiis yooyu, naqar yëpp, ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggi, incha Allahu taala, ci dara yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, tey seen émission Ëttu Këru Diine, comme ni ñu ko faral defee, tey nag di spécial safar ak wàccaayu màggal. Tabarakallahu, buñ ne safar nag, xel yëpp nag dem ci sunu maam ja Cheikh Al Xadimi radiyallahu anhu, nga xam ne taxawaayam biir réew, biti réew, yaakaar naa ne ku yor bët gis nga ko, waaye ku yor noppi dégg nga ko. Tabarakallahu, ci ay jaloor yoo xam ne nii def na ko fi ci réew mi ak biti réew, moom sunu maam Cheikh Al Xadim radiyallahu anhu. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla même fay, Yàlla nañ ko Yàlla wuutu fayal ñu ko. Lenn nag ñu dem nag ci njabootam, jëli Serigne Khadim Ndiaye. Yaakaar naa ne Serigne Khadim Ndiaye kenn dootu ko présenté ci yoonu murit, ndax taxawaayam, ndax njàmbaarteem, waaye ndax yitteem yu kawe. Moom Serigne Khadim Ndiaye nga xam ne dañ koy dàkkante lay sax Serigne Khadim Ndiaye mu Serigne Saliou. Waaw, di kunya boo xam ne nii kunya bu am solo, ndax Serigne Saliou bokk na ci li nga xam ne nii parcours am moom jaar na ci moom, jàngal na ko, tabarakallahu, ca xel kom ànd koog moom njaboot gi yëpp, macha Allah. Waaye jóge ca loolu yëpp, Yàlla dimbale ko tey mu dem ba nekk borom xam-xam, di teewe fépp ci biir réew ak biti réew, ngir lan rek? Wasaare ak tasaare ak jotal ñi jotul li nga xam mooy liggéeyu Cheikh Khadim radiyallahu anhu. Waaye nag wéetu ci nag, ànd ceeg nag am ci war a àndal di maddaaxu rasul bu mag bi, di tabarakallahu, di sëñ Abdou Dia, nga sëñ Abdou Diaw, tabarakallahu, xasida nga xam ne moom it ni ma koy faralee waxee, boo ko fekkee muy jàng xasida rek da nga naan mag ñaa ñëwaat, ndax njàngeen mu teey wa, waaye njàngeen mu yiw, waaye njàngeen mu rafet ma, tabarakallahu. Su ko defee rek moom la ci àndal ci émission bi, incha Allahu taala. Du ci wéet, xam naa ne incha Allah dañuy jox rek sëñ Xaadim Mu nuyoo ak téléspectateurs yi tabarakallahu. Sëñ Xaadim, gannaaw ba ñu la nuyoo, ziyaara la, ndokkee la, tatagal la, béggewaat la, kontaane waat la, di la ñaanal Yàlla tabarakallahu, di amaat mbégte di jàkkaaru si jëmm ji nga xam ne jotaay bi, émission bi miin na la, waaye ñi koy suivre miin nañ la à travers ci àdduna bi yëpp incha allahu taala. Su ko defee rek la jox kàddu gi, ziyaara, ndokkee la baax sëñ Xaadim. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mor, waaleykum salaam wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Saadid lisaani nawir janaani safil amaani wasit baraay. Jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baayil Muridina. Razi Mor, noo ngi lay siyaare, di siyaare kër gi yëpp, di siyaare réew mi, waaye di sant ak a ñaanal Sëriñ Muntaxal Basiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Seexul Xadim, ci barkeb màggal gi. Noonu la ñuy siyaare Sëriñ Amdi Xadi Fall, di ko ñaanal Yàlla defal ko kattan te dolli ko wér ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ñu siyaar nag suñu bunt ci yoon wi muy Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Hafsa moom soxna moom yi moom Sëriñ Saliou. Sëriñ Alxaaji, Yàlla na Yàlla doon ko kattan te wéral ko ci barkeb Seexul Xadim. Ñu ngi siyaare Sëriñ Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Soyebu, Sëriñ Seex Say, Yàlla na ko Yàlla dolli kattan te roof ko wér ci barkeb Sëriñ Touba. Di nuyu taawam bu baax bii ci Géejawaay di soxna moomi, di jàmbaar, di ko baax, di ko tedd. Waaye ñoo ngi nuyu rakkam yëpp, bu ñu ci tuddee sëñ Moustapha jàmbaari xel ko mu doy sëkk nag, jàmbaari Poroxaan sëñ Moustapha rakkam. Waaye ñu siyaare Sëriñ Saliou Say di jàmbaari xel ko moom it, ànd ak njaboot gi di leen yar, daayira yi ak réew mi, ma nga bitim réew Italie, waaye dina màggal si insha allahu rabbi. Ñu ngi ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan safar gii ñu dëgmal, Yàlla sama borom bi jox ñuy xéewal, jox ñu wér ban fekkee màggal gi ci barkeb Sëriñ Touba, barkeb Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Salaamaaleykum.
Waaw kay, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Xaadim Ndiaye mu baax bi, tabaarakallaahu, dégg ngeen ko ci nuyoo bu tedd boobu, waaye nuyoo bu matal boobu, waaye nuyoo bu yiw boobu. Xam naa ne ci nuyoo boobu si la ñuy sofaat ñu mit sunu nuyoo, nuyu sunu maam Cheikh Al Muntaqal Bachir, tabaarakallaahu, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla mu Mbàkke balay sa sang bi, ñaanal ko Yàlla ba sumb yeeg naal, Yàlla na ko yegg rek sago. Di suñu maam, waaye di suñu soppe nag, di suñu xarit, waaye di suñu sëriñ, tabaarakallaahu, ñaanal ko Yàlla baax Mbàkke balay sa, Yàlla na fi yàgg lool te wér, ba liggéeyu maamam bi Yàlla na ko gën a yokk, waaye gën ko yaatal ba àdduna bi yëpp jàmm jëriñoo ko incha allahu taala. Fàttewuñu ko mel ni ki li nga ko waxee rek, muy porte parole ba Sëriñ Bass Abdou Khadre, tabaarakallaa, ñu ngi ko ci nuyu, di ko ci ziar baax, waaye di nuyu xalifa Baye Fall yi, Sëriñ Amdi Khady, tabaarakallaa, ñu ngi ko ci nuyu, borom daayira Bayra moom ñu ngi ko ci nuyu, ziar ko, macha allah. Baye Fall yëpp ñu ngi leen ci nuyu, di leen ci ziar, tabaarakallaa. Waaye fàttewuñu ko mel ni ki sunu Baye Abdoul Karim Mbacké, borom Makarim al Axlaaq, borom Ndindi, tabaarakallaa, moom ñu nuyu ko, ziara ko, ndokkeel ko, macha allah, sunu baay ju baax joojo. Keroog bañ fa demee moo ak sunu yaay Adja Puy, mu teral ñu, tabaarakallaa, ñaanal ñu, macha allah. Ñu ànd goon doomam soxna Titi, madame Meng, tabaarakallaa, ak sëñ Abdoul Aziz, ñoom ñëpp, ak ñoom soxna Nabou Bàccili, tabaarakallaa, ñu nekk ñu baax, waa décoration yu baax yooyu, tabaarakallaa, di ay njabootu Baay Abdou Karim. Ñaanal leen Yàlla ñoom ñëpp, tabaarakallaa, ndokkeel leen, macha allah, ci safar gi, rawatina màggal gi ñu dënmal, tabaarakallaa. Nuyu ci mboolem nag njabootu sëñ Bamba gi yëpp, bàyyiwuñ kenn, waaye ñu ngi ci nuyu ko mel ni ki tabaarakallaa Serigne Saliou Mbacke mu Serigne Abdou borom dër bi, tabaarakallaa, mu Serigne Modou Kiimaan. Waaw, macha allah, Serigne Saliou Mbacke Kiimaan, ñu ngi ko ci nuyu, di ko ziar, ma nga ca Dubaï actuellement.
Sëriñ Saliou Mbacke moom sëñ Modou Kéemaan moom sëñ Abdoulahi borom dër bi.
Ma ngoog, tabaarakallaa,
di jàmbaar lool, di ko sell, di ko tedd.
Ma ngoog, moom Serigne Saliou Mbacke Kéemaan, tabaarakallaa, ca Dubaï. Macha allah, mu Serigne Modou Kéemaan, tabaarakallaa, ñu ngi ko ci nuyu. Nga xam ne moom damay faral di wax ne ba Serigne mag bi jógee ca liggéey ba, ca tukki ba, ba mu ñëwee rek moom la njëkk a am ci doom, moom tabaarakallaa sëñ Modou, waaw, sëñ Abdou borom dër bi, tabaarakallaa, di maamam, tabaarakallaa, ñun nii ko baax, ziar ko boom sëñ Saliou, di ko Yàlla baax, tabaarakallaa. Waaye fàttewuñu ko mel ni ki aussi soxna May Mbacke, macha allah, ñu ngi ko ci nuyu moom it, tabaarakallaa. Waaye ku mel ni soxna Abi Mbacke, macha allah, ñu ngi ko ci nuyu, ak ñoom soxna Ma Ayda ak seen way juru jigéen, tabaarakallaa, njaboot gi yëpp ñu ngi leen ci ndokkeel. Su ko defee rek, xam naa du ci sori, dañuy def directement rek jox nag Serigne Abdou, mu ubbil ñu jotaay bi, sëñ Abdou Diaw, su ko defee mu ubbil ñu jotaay bi ci jotaay bu ubbil ñu ko jotaay bu tabaarakallaa, bégalaat xol yi, arrosé ruux yi. Su ko defee ñu daal di dellu si waat si Xaadim nag, ñu doog a yaatal safar gi, parce que tey damay faral wax ne safar gi tey dafa war a yaañ, dafa war a yaañ, waaw, dafa war a yaañ, waaw.
daa war a
Su ko defee sëñ Abdou, ana looy bégale soppe yi, xarit yi?
مد النبي المنتقى زاد إله
Ndeysaan.
بيت الإله الناس واهب إله.
Waaw góor waay.
مد النبي المنتقى زاد إله.
Ndeysaan.
بيت الإله الناس واهب إله.
Ndeysaan.
حب النبي لله سورا.
Ci.
إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا أولاه. محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمعا والعدايا مخنيا.
Ndeysaan.
درجة المختار حب المرسل باعتلاه درجات الرسل. كل النبي والرسول يتبع خلف وسيلتي هو المتبع.
Ndeysaan.
أحمد الماء ما ساء ولسوانا ساخ من أساء.
Ndeysaan.
لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. جماله يسبي فؤاد الرائي ونهجه يغني عن افترائي. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لن يلام. يسر خطي في كل سنة وخير من خدمة مستحسنة.
Cey. Ndeysaan.
لم يخف كون المدين وآل بلا روضتي والبيت سادا وإلى.
Ndeysaan. Ndeysaan.
لم يخف كون المتواي إلى روضتي والبيت سادا وإلى. رام الورى نيلا فضل المسرين له والفضل عند رسول الله خرار. قلبي له في عتاب الجسم تكرار لأنه للعدا والنور جرار.
Wallaay ndeysaan.
يلوم جسمي دعبا في الجلوس بلا علم ولا عمل ونفس قرار. ما سال للخير يدعو ويصبو ولسعادة دابا وهو خرار.
Ndeysaan.
يلوم في قار وفي كبلي بإذن ربي والمحبوس مبرار.
Ndeysaan.
قد عاق جسمي عما القلب يطلب من المناقب تسويف وإصرار.
Ndeysaan.
فاليوم وجهت وجهي تائبا أبدا لله توبة من أدناه غفار. غفار ليغفر ذنوبي وفكك كبلي بمن علي لتركي ثوره هار. بمن يخاطبني في زور روضتي بيتان من خول من بالعرف أمار.
Ndeysaan.
زر من تحب وإن ستت بك الدار وعلى من دونه سال وأوهار. لا يمنعنك بعد من زيارتي إن المحب لمن يهواه سوار.
Waaw waaw.
إليك خطبت من قولي ومن عملي ومن جميع الذي قد كنت أختار. وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك التجاوز عما هاب أوزار.
Ndeysaan.
وجهت وجهي إليك اليوم مرتجيا كوني لديك كمن هج ومن سار. هب لي بفضلك يا وهاب يا مالكي كوني لديك كمن بروي سوار. خادم نينا بجاي من أيسما سادة تقارب سمس تقارب في صف أخمار. برم توباني مصطفى أولا إنهم فيما يرى بصر بار نوالي أبار ونار.
Waaw waaw.
للبدر نور حسيم يسرار به لكن إذا لم يكن لشمس سار. للخصب طول لدى عين لا نصرت لكن إذا حوله لم تنبت أشجار. يكون للبر ما انتاب مصربه لكنه من خليج بري أختار. سن بامبنينا أتل ماء ولا كالوبل منسجما ولا تجار الندى بالماء أمتار. ذاك الملاذ الذي أرجو نجاة بي دنيا وأخرى فليتي حولو جارو. Sëñ Bamba nee na وهو الذي أيق جسمي عن سيارتي لكن لساني لو كالقلب سوار. Sëñ Bamba nee na له علي لوجه الله دين سنا مستحسن كل عام يوم يختار. وهو النجيب الذي في وصف خلقته وخلقه خيل تسجاء وسار. Sëñ Bamba nee na ولم يجي من ذوي الإفلاق والبلغاء بالسجع وسير مما سمع سار. Sëñ Bamba nee na أهل الفساة طرا بالسلام دو وليس يدرك بالأكواب تيار. Bamba lim na ñooñee kaabun waasaanu wal bu seyni qad baro wa kulluhum siiruhum noorun wa asraaru. Fa mablaqul ilmi fihi annahu basharun wa annahu duunahu haqlun wa afkaaru. Sëñ Bamba nee na fala taqiisu ibni abdillahi bil fuddalaa inna alkaakiba yuxfiya sinimaaru. Lil Mustafa, lil Mustafa, lil Mustafa, lil Mustafa xayru xalqilaahi manzilatun law jihat nawa kullal wara haaru. Bamba nee na raamal wara nayla fadlil musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Jërëjëf.
Barakallahu. Ah, macha Allah, macha Allah. Xam naa ne fi mu daanee moo gën a yéemeti moom. Raamal wara nayla fadlil musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ni sunu maam ji rek nekk moo xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax diggal la fi ko sang bi daana leen raamal wara nayla fadlil musriina lahu waaye wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Sallallahu alayhi. Jërëjëf sëñ Abdoulaye. Waaw, bismillah, kàddu ga nuyoo rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa
wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbooleem jullit yëpp.
Barakallah.
Di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi te wér lool.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa
Ak sëñ Amdi Khady Fall. Ñaan sun borom yàggal ko te wéral ko.
Amiin yaa rabbi, incha Allah.
Noo ngi siyaare bu baax a baax a baax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Di ñaan sun borom yàlla na ko yàggal moom it te wéral ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaye noo ngi siyaare bu baax sëñ Xaadim mi nga xam ni moom sunu jawrin la, sunu xarit la, sunu lépp la, ñu bokk Serigne Saliou. Bokkoon ca keppaar ga. Noo ngi koy siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal tawféex.
Ndeysaan, est-ce que
Di sëñ Mor Sara. Noo ngi lay siyaare yow it bu baax.
Jërëjëf,
di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah.
Ñaan Yàlla saa borom defal la tawféex. Di siyaare samay waajur ca Touba.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah.
Noo ngi leen di siyaare bu baax. Baye Maguette Diaw, Soxna Khady Sall. Lépp ñoom la. Noo ngi leen di siyaare bu baax. Di leen ñaanal tawféex.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Barakallahu sëñ Abdou, en tout cas Diaw, macha Allah, ci nuyoo bi am na solo yooyu, tabarakallah, ñu ñaanal Yàlla, Yàlla gën a wéral baat bi. En tout cas arrosé nga xol yi ak ruux yi yëpp, ñëpp a ngi bég, macha Allah, murid yëpp a ngi bég. Ah, macha Allah, actuellement ñu ngi nuyu waa Touba yëpp, ñu ngi leen ci ziara, di ci nuyu waa Bousso Touba Guédé, tabarakallahu, suma baay ba fa nekk Serigne Munnar Bousso, ah macha Allah, di nuyu doomam Serigne Moustapha Bousso ak waa Guédé yëpp, tabarakallahu, jàll ba Ndokk, ñu ngi leen di nuyu, macha Allah, ñoom ñëpp ak waa Dar Rahman, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci nuyu, tabarakallahu, ak mboolem tund yi nekk Touba yëpp, macha Allah. Di ci nuyu waa diaspora bi aussi, sëriñ bi, ñoom dañuy bàyyi xel, tabarakallahu, ñoom ñu ngi leen ci nuyu, di leen ci ziara, macha Allah. Ñu nekk France ñu ngi leen ci béggee, ah sunu mbokk yooyu, tabarakallahu, di ci nuyu ku mel ni ki suma yaay Adja Ndeye Fatou Air France, moom it di taalibi sëñ Bamba mag, ñu ngi ko ci nuyu, di ko ci ziar, nuyu doomam Mouhamadul Amin Ñang, tabarakallah, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci nuyu, macha Allah. Waaye it yàlla ba États-Unis, nuyu waa New Jersey, ku mel ni ki soxna Yaram Sëy di sunu jigéen bopp, ñoom ñu ngi ko ci nuyu ak borom këram Hadj Malick Baar, ñoom ñëpp, tabarakallahu, Seyda Mouhamad doomam ak macha Allah Mouhamadou Mansour, ñoom ñëpp ak Moulay Abdoul Aziz Ndiaye, sunu soppe, sunu xarit, tabaraka, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci ziar. Jàll ba Atlanta, nuyu fa soxna yaa soxna Yaaya Ndaw, moom it ñu ngi ko ci nuyu baax, di ko ziar baax, macha Allah. Ñoom ñëpp dañuy fa bàyyi xel, macha Allah, saa su ne, tabarakallah, ñu ndokkee leen. Su ko defee rek sëriñ bi, Dañuy dellu si nag ci yow nag, jéem a jotaay, jéem a yaatal nag jotaay bi. Waaw, fi mu nekk nii li may faral di wax ne fi mu nekk safar gi bu xasee dëdmal, ñëpp ay ràngatiku. Waaw, ni ma koy faral di waxee.
Waaw.
Waaw, tabaarakallaa, murid yëpp kenn dootu toogat, kenn dootu yendati, waaye kenn dootu fanaanati.
Ndeysaan.
Ndax rek safar. Waaw, safar nag ni mu toll la. Waaw, mu nekk loo xam ne nii li ñuy wax suñu patrimoine la.
Waaw.
Waaw, dégg nga ko ren état bi ni ñu ko jëlee ne ñun ñoo ko moom, suñu yëfu bopp la.
Dugal ko ci.
Tabaarakallaa, jëlee wuñ ko fi, jéggaane wuñ ko. Loolu yëpp day wane rek fësal ak wane liggéeyu Cheikh Khadim radiyallahu anhu. Ñu war a waxtaane nag safar sëriñ bi. Safar nag tey nag yaakaar naa ne bu ñu koy wax yow yaa ñu koy leeralal. Su ko defee lan mooy safar ak safar lu muy wundu ba indi tey yóbbuñ ci màggal.
Jërëjëf Azimor, maa ngi lay siyaare di bég lool, di nuyuwaat sëñ Abdou Diaw xasida, di dongab sëriñ Saliou, yaroo ci keppaaram. Ñu nekkoon fa, yaroondoo fa ci sëriñ bi.
Macha Allah.
Mu jàng fi xasida gii di Matxu Nabil Muntaxa, jóge fa jaar ci raaya. Mu neex lool ndax li ci sëriñ bi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na képp kuy ab jullit di wax asadu an laa ilaha illallah, boo déggee benn baytu raaya day mel ni da ngay naan ba mandi, day mel ni da lay doy sëkk.
Laa ilaha illa.
Waaye Azimor, nga ñëw fu am solo muy safar. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, war nañ bu waxtu wi tolleetee fii ñu fàttali leen Sëriñ Tuubaa Maxtaaru Xaadalaahu loo. Waaye ñu bañ a def rek nuñ ko bëggee ci sunuy xol ak nuñ ko gisee ci ay xumbaay, ñu rek dem di gañe ca loola, fekk loola taxu koo jóg. Sëriñ Tuubaa Maxtaaru Xaadalaahu loo day dund na 75 at, waaye bi muy am 40 at ci la noppee am jàmm ba ni muy génne àdduna.
Ndeysaan, est-ce que
Nga xam ne 35 yëpp ci loxoy tubaab bi la ko def.
Moom Sëriñ Tuuba.
Moom Sëriñ Tuubaa musta am benn noflaay itam. Bi muy am 30 at la woote yoonu murit. Bi mu ko sosee diirub 7 at yi mu def Tuubaa rek, li ko dal ci ay coono ak i nattu kenn mënu koo nettali sa morom ci kaw suuf. Loolu nag war naa tax murit bu jóg jëm Tuubaa wala ngay waajal safar gi nga toog ci jotaay yoo xam ne dañ lay fàttali jëmmi Sëriñ Tuubaa ci lan la nekkoon ak lan la def ba tax mu woote safar gi. Azimor, mboolem nattu yi gaa yu baax yi gisuñu kenn ku koy màggal ci bis yi.
Dëgg la.
Mel num Sëñ Tuubaa rek lañ mos a gis ku say nattu tàmbali, nga tàmbalee fa nattu ya tàmbalee nga di ko sant Yàlla, dem ba lottu ci woo ci doomu aadama yi ngir ñu sant la Yàlla. Ndax jarul kon doomu aadama yëpp xam ne Sëriñ Tuubaa lii mënu woo ay nattu yu tàmbali woon la, ay coono yu ko dëgmal si loon la. Waaye nan la ko coono yi dëgmal see? Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bi Sëriñ Tuubaa sancee Tuubaa ba def fa 7 at yi, dafa sanc ak këram fii nekk jumaay Tuubaa.
Sallallahu alayhi Waaw.
Fi sorool bi mag bi samp moo nekkoon fi ñu daan def ndaa yi daan ko root. Fii nekk barabu Sëriñ Abdou Xaadir fa la teen ba nekkoon. Buñ fa rootee indi ko ci ndaa yi remplir ko ngir sëriñ bi mën cee jëfandoo ak waa kër ga.
Est-ce que tabarakallah.
Fii tolloo kër Sëriñ Saliou moo nekkoon penc mi Sëriñ Tuubaa sancoon, daan ci faral di toog di bind ak di def loo xam ne mag ñi daan ko fekk mu leen di tombal. Bi mu demee ba kër gi xat, sëriñ bi dafa sanc fii nga xam ne mooy Daara Xuddoos, muy ñaareelu sanc, def fa jàkka, def fa dëkkuwaay woo xam ne dana fa mën a dugg xalwatu di fa def ixtilaaf ngir mën a wéetal boppam. Foofee mooy ñaareelu kër gum sanc ci biir Touba. Bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ba yitte yi xat ak taalibe yi bari, sëriñ bi sancaat geneen kër, moom lañ tuddee kër sëriñ Sohaybu. Booba nag Daaru Rahmaan la tuddoon, mag ñëpp daan ko woowe Daaru Naar, ngir naar yi la ci daan dalal ak di fa recevoir yenn gan yi. Ginnaaw bi sëriñ bi itam gan yi di jóge fu nekk ci àdduna bi di ko ganasi, loolee sëriñ bi sancaat geneen kër biir Touba, muy ñeenteelu kër, muy Daarul Minnan. Fii la suñu xalifa nekk, foofu la suñu xalifa bi nekk, muy sëriñ Muntaxa Basiru, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi, incha Allah.
Azimor, mu mel ni tukki bi mënuñ koo ñàkk bañ a waxtaane, ndax mooy li waral mbir yi.
Waaw, tukki di moo waral coow de.
Te tukki bu ñuy màggal kenn mësu ko gis ci àdduna.
Ah, man de maa ngi koy soo gis. Ah, xoolal ma sama.
Seexul Xaddim képp moo mos a tukki. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Xool ko kanam.
Yàlla yàggal ko fi te defal ko wér te roof ko kattan.
Macha Allah.
Tukki bu ñuy màggal Seexul Xaddim a ko njëkk am. Waaye tukki la boo xam ne dafa signé woon benn pacte boo xam ne dafa bëggoon lislaam sax fi ba àddunay tukki. Te tukki la woon boo xam ne ndëgër laayu tukki bi du woon lenn lu dul dundal sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Azimor, mboolem ku yàlla mos a yónni da lay jaarale ci xat-xat. Dafa liñ tuddee ulul xasmi juróom lañ.
Waaw.
Ñoom ñeent yëpp jaar nañ ci ay tukki door a am liñ am. Bu dee Moussa alayhi salaam, dañ koo génn dëkkam ci kaw tooñ juumte gum juumoon ca suufus mant kam fa rayoon te tayu ko. Yàlla dogal ay dogal mu génn dem fii di Madiana. Sax na fa 12 at. Waaye bi mu jël si ci la am nag yàlla di ko di wax ak moom, di ko wax yu yàlla di waxanteek moom bala ca xew-xew ca. Kon day mel ni Moussa génnam moo ko may li mu am.
Kii di yonentu Yàlla Ibrahima alayhi salaam, bi mu dëkkee Baabil moom ak waajuram, gis nga la ko fa dal ci Namrod Ibnu Kanaan, ginnaaw bi xat-xat ya ak safara saag ya ci aju, dañ koo génne.
Alayhi salaam.
Ca la dem Égypte, ca la jóge dem Makka, waaye ca la amee loo xam ne daanaka mboolem lislaam, mboolem diine yi fi jaaroon day mel ni Ibrahima mooy seen baay ci diine.
Dëgg la.
Mu des yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, kere bi mu wootee woote bi ci Makkatal Mukarrama, ay baayam ak i nijaayam dégguñu, bëgguñoo dégg la muy wax, ba dañoo dajaloo ci génne ko. Waaye foofu nag Asimor nañ fa def très attention. Sëriñ Tuubaa Maxtaaru xaadalaaw loo dond gum yooni dond yonent bi salaay salaam, loolee moo tax moog yonent bi ñu nuroo ab génne.
Sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam kon su ma la déggee mooy Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu moo yonent Yàlla Muhammad ñoo bokk même niñ génnee.
Génnin bi ñoo ko nuroo la te Alxuraan indi ko mu nuroo kepp. Wa is yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka ba ca wallahu xayrul maakirina ja daa leer naññi. Ndax yonent bi salaay salaam kat bi waa Màkka dajaloo dañ koy génne Asimor, dañoo dajaloo def ñett ne nan ko rey, ñu ne defut luñ koy reyee, daa woote rek ñu wax ñu ay tuuma te dara reeraguñ ci.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Ñu ne kon nañ ko tëj, ñu ne déedéet, buñ ko tëjee ay bàyyam a ngi fi, ndax Abu Jahl mi ngi dund te dañ koo bëgg, ñoom bañuñ ko ami physiquement, waaye diina ji lañ mënta dégg, kon buñ ko tëjee danañ ko génne.
Diine ji la moo rek
Ñu ne kon nañ ko génne, far xel ya dëppoo ca. Loolu mooy li dal Seexul Xadiim Maxtaaru Xaadalaaw loo Asimor moo ko dal ca noonu, dinaa ci ñëw.
radiyallahu anhu. Moo ko daloon kii ca noonu yi.
Tukki bii li tax mu mat a leeral muy daa am ñaari sabab. Dafa am sababu jaayir, am sababu baatin. Benn bu ci ne njabootu Sëñ Tuubaa gi nettali na ko. Sababu jaayir bi nag lu leer la, ndax dafa fekk tubaab bi notoon buuri àdduna yi ba fàkk fii ci Afrique de l'Ouest, toog fi, toog nag di yëglu ba xam ana kan mooy dellu ca lam tere woon. Ba bépp taal bu nuroog lam fi jële woon, tubaab bi di dem yëglu fay ko ci sensé wala mu defi pexem ngir jële ko fi.
Sëy.
Bi mu gisee mag ñi ñëw samp, ku mel ni Seydi Hadji Malick, ku mel ni Maam Baye Niass, ku mel ni Seexul Xadim radiyallahu anhu, gis nga dëkk yi tax nit ñi xam leen juddoowuñu fa, dara warulu ko lu dul yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Wallahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey.
Maam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu juddoowul Tiwaawan, Maam Baye Niass juddoowul Medina Baye, Maam Seexul Xadim juddoowul Touba.
Wallahi. Wallahi. Sëy. Wallahi ndeysaan.
Yonent bi képp moo leen ñoroon ba tax ñu bëgg a leeral lislaam, samp keno yu dëgër ngir lislaam am ndam.
Sëy.
Waaye ku mel ni Seexul Xadim nag ni mu ko defee ndamul lislaam jëpp la, ndamul der bu ñuul la.
Radiyallahu anhu.
Sëñ Tuubaa victoire yi daa bari lu ci feeñ.
Radiyallahu anhu.
Victoire yi ñi ci gën a bénéfice mooy jullit ñi. Ki ci toppaat mooy nit ku ñuul, der bu ñuul. Sëñ Tuubaa du ko sigil, muy Kibéya yeeg muy ñi dëkk Jamaïque ak ñi dëkk Haïti, doonte ne bokkuñ ci continent Afrique, siggi nañ ci der bu ñuul ngir jëfi Sëñ Tuubaa.
Ah, moo waral jamono ji jamono fii kii ñëwoon njabootu Bob Marley, mbokk Bob Marley yi ñëw fa ngir loolu yëpp rek day wane ne moom sëñ bi dafa njaboote, dafa njaboote.
Mbokki Bob Marley yi, waaw, ñoo waaw.
Wallaay.
Ah, ba tey Seexul Xadim da ngay gis ne l'islam bénéfice na ci lool 100%. Ndax Sëriñ Tuubaa kat lim jëfal l'islam kenn mësu ko koo jëfal. Fi mu teg tànkam ci nattu ci coono kenn mësu faa àgg, ndax noonu ñu dajal. Waaye ndam li ndamul lislaam la, ndamul der bu ñuul la, waaye ndamul Sénégal la. Li ko def ndamul lislaam mooy Sëriñ Tuubaa ab jullit la bu wax ne man Abdullahi wa qadimi rasulihi laa tudd, jaamub Yàlla laa nekk mbindaamul yonent bi di ko liggéeyal.
Wallaay ndeysaan. Sallallahu.
Waaye waxu ko rek mu yem ci làmmiñ, déedéet, da koo jëf, bind ko, jëf ko, wax ñu dégg, jëf ña ko fekke fekke ko, mu bind ñi ko fekkewul man koo gis.
Da ko jëfee.
Kon l'islam siggi na ci Sëriñ Tuubaa, waaye ndamul der bu ñuul la. Li ko def ndamul der bu ñuul mooy sëñ Mor Talla, histoire musta indi ku mel ni Sëriñ Tuubaa.
Radiyallahu anhu.
Billaahi wa Rabbul kaaba.
Radiyallahu anhu.
Mel noom Seexul Xadim lañ mos a fekk ci néegi boppam, tooñ ko fa tooñ gu ñëpp xam, génne ko lu mat 33 ans ci loxoy tubaab bi, tubaab bi amul ci moom benn caxe mu dellusiwaat ko.
La ilaha illallah.
Ku dul Sëriñ Tuubaa nga nekk nit ku ñuul, bu nit ku weex mos a jëflante yow dalay not.
Dëgg la.
Mel noom Sëriñ Tuubaa la nit ku ñuul, nit ku weex mos a def pexem yépp, état de France ak mbooleem seeni arme ak yàqkat yi ak ñu doon ruumalax ndaat ak ñu doon xamb ñépp seeni pexe niil na ngir Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan. Radiyallahu anhu.
Ba mu niilee nag der bu ñuul da caa siggi, waaye Sénégal da caa bénéfice waat, ndax fii ci Sénégal lañ ko fekk, muy doomu réew mi, ay waajuram juddoo ci réew mi, ay maamam juddoo ci réew mi, ñu tooñ ko ci biir réew mi, ay mbokki boppam wala mbokki waa réew mi wala buuri réew mi jaxase ko ngir bëgg ñu lor ko.
La ilaha.
Yàlla ne déedéet, du ci dal, dinaa ko jële ci réew mi yóbbu ko ci ay réew, bu delsee dana doy waar lool.
Waaw. Bu doon ndamu Sénégal yëpp.
Moo tax Seex Sidiya Baba Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amin ya rabbi, incha allah. Amin amin.
Cero bi tukki bi sabab yi may waaj a ñëw, sabab bi tubaab bi dafa jugoon di fay lislaam ci réew mi, njëkke ko ci ñu baree bari, ñenn ñi mu jàpp leen rey leen, te xam nañ ne am na, ndax ay na Masamba Birama Xaali, sëñ ma xaali, tubaab bi moo ko jàpp lor ko. Samori Touré ca réewi Sodaan tubaab bee ko lor. Fii ci biir réew mi ñi fi tubaab bi rey lor kenn xamut nu mu toll ci nitu diine.
Bëri na, bëri na, bëri na, waaw.
Buur yi itam Taxawuñ woon rek seen place, daanañ lor nit yi diine ñoom it. Ndax buur bii di Amari Ngoone Sobel moom moo reylu ki nga xam ne mooy Masamba Thiam, te du moom kese, jàpp na sëriñ daara yu bare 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 lor leen. Seexul Xadim keroog bi nga xam ne tubaab bi soxla na ko di fuglu information am, dafa am ko sëñ Fallu nee na, sëñ Fallu Mbakke nee na dafa am ñenn ci réew mi, waaye man naa wax tur ya, maam Abdouloo, sëñ Moussa Ka ko bind. Moo ko ruuxaleeg borom Ndar, moo Ibra Nangam Saar. Bañ a ma tënk ko.
Waaw.
Bañ demee ci sëñ Fallou nee na dañoo dem ca Ndar fa ñuy dem ci case ya, xool ko ba gis ci kase Samba Lawbe Fall. Ñu sàcc kase ba, jël aw këyit vide tamponné ko ca, dem bind ci: yow tubaab bi borom Ndar, defarul sa toogin, man Samba Lawbe maag sëñ tubaab dinañ dal sa kaw, ña nga doon lor duñ ñun.
La ilaha illa.
Bi ko tubaab bi déggee gis tamponné bi, daan na lii nag leer na naññi.
Moom Cheikh Khadim moo ko wax ak sëñ Massamba.
Déedéet, dafa am ñu dem ca bureau ba ca Ndar. Maam Abdouloo.
Maam Abdouloo, waaw.
Ak Ibra Binta Sarr.
Waaw.
Ñoo complot.
Waaw.
Dem ca case ya ca Ndar.
Waaw.
Jeex ko ba gis case Samba Lawbe.
Waaw.
Tamponné ko ci aw këyit.
Waaw.
Bind ca man Samba Lawbe.
Waaw.
Yow gouverneur, man Samba Lawbe ak Sëñ Tuubaa Danañ dal ci sa kaw.
Maa ngi sa kaw.
Ña nga daan lor du ñun. Mu mel ni Samba Lawbe ko wax te du dëgg. Mu mel ni Sëñ Tuubaa ko wax te du dëgg.
Saaru pees la woon daal.
Pees la woon ngir xambu taal bi. Waaye bi ko tubaab bi déggee mer, fas yéene jël si Sëñ Tuubaa dal ci kawam, dafa xamul, tubaab bi xamutoon ne ñi mu doon dal ci seen kaw bokkut ak Sëñ Tuubaa. Loolu mooy zaaw bu jaayir bi. Moo tax bi leetar bi àggee, Sëñ Tuubaa demul ndax dafa tabdil, mu yónni rakkam ju baax ja, Maam Cerno Ibra Faati, ngir mu taxawal ko fa.
La ilaha illa.
Lii mooy sababu jaayir bi. Sababu baatin bi nag, Sëriñ Tuubaa dafa dugg xalwatu fii ci Daaru Xuddoos. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu ko ganesee bay dem, xamal ko ne ko kat Yàlla moo ma xamal ne ma li tee nga nekk xut bu zamaan 3 weer la. Ma bëggoon sag njàmbaarte ak bëgg goo ma bëgg ak looy xëy ci man di gontu ci man, bis ni ki tey soo bëggee ñu xëcc 3 weer yooyu nga doon xut bu zamaan.
La ilaha.
Sëñ Tuubaa bu ne woon waaw, mooy nit ku ñuul ki njëkk a nekk xut bu zamaan ci kaw suuf.
La ilaha illa.
Waaye dafa wax yonent bi ne ko yow day loo ma tànnal gënal na ma, loo ma waxit neex na ma, waaye sama bët jéggi na xut bu zamaan.
Allahu akbar.
Ne ko yonent bi ne ko bu sa bët jéggee xut bu samaan, ana looy bëgg? Mu ne ko li may bëgg mooy foo nekk ma nekk fa, foo yendu ma yendu fa, heure boo gestoo gis ma.
Ndeysaan.
Yonent bi salaay salaam ne ko xanaa mbooloo mii ma àndal nga gis muy ahlul badar? Mu ne ko waaw, ci laa bëgg a bokk, foo nekk ma nekk fa. Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko bis ni ki tey loolu yi mooy sama mbébét. Yonent bi ne ko nag ahlul badar boole ci la ci daan boole nit faat na, da daan bokk ci ay xare tuur deret, te loolu amatut. Li ci des daan ko joxe, ku ko mos a waxaale bañ la koo jox rek da nga def lu tax ñu xàcc prix ba, te yow da ngay sama xarit, bu ma sañoon nga tànn leneen. Sëñ Tuubaa ca mat, ca fulla ja, ca jom ja, ca ngor ga, ca am fit wa, wax yonent bi ne ko damaa sàkkut ruu gi bay xam lu mu attan ak lu mu attanut. Loolu nag war naa tax murit bu nekk xam ne Sëriñ Tuubaa ku woote kennal Yàlla sunu borom la.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa ku ber yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Dégg nga la mu wax, damaa sàkkut ruu gi bay xam lu mu attan ak lu mu attanut, waaye jom ji ak ngor gi ak fit wi, lu ruu gi attan man Sëriñ Tuubaa attan naa ko.
Radiyallahu anhu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam signé, Sëriñ Tuubaa signé, lii mooy zaaw bu baatin bi.
Macha
Mu ne ko nag Tuubaa muy sa dëkk bii, ñaan nga Yàlla ba mu aaral la ko, dara luy natt du la ko fi tegal. Sëriñ Tuubaa ci jom ji ak ngor gi dafa jël ay bagaasam, jël njaboot gi, tuxu Mbàkke Bari Jolof ngir xaar nattu yi, ngir aar gun aar Tuubaa. Am na ñu wax ne yonent bi nee na ko sa nijaay ji di sëñ Mbusoobe daa jubóog Yàlla, bu la natt yi dalee bu ñaanee Yàlla teg ko, kon li féeg mi ngi dund natt yi mënut a tàmbali. Sëñ Tuubaa gor mu dugg xalwatu di ñaan nijaayam ji génn àdduna ngir natt yi tàmbali.
La ilaha illa.
Moo tax murid yi Azimor war nañoo jugaat xam li ñuy def lan la.
Waaw.
Tuubaa du folklore.
Waaw.
Màggal gi du lekk ak naan kepp. Déedéet. Màggal gi du sol yére bu rafet rek.
Am na jaamu Yàlla.
Màggal gi du murite rek. Màggal gi sabab yi ngay xool d'abord. Kere bi ñu yóbboo Sëriñ Tuubaa convoqué ko fii ci Mbàkke Bari Jolof, mu jaar tundu jeewal, kere la Sëriñ Tuubaa njëkk a teg bët tubaab.
La ilaha illa.
Bi mu laajtee ñu ne ko ñii ay tubaab lan, dana luy seen yitte, ñu ne ko dañu lay jël si yóbbu la ci borom Ndar. Sëriñ Tuubaa ne ana ki ko wax? Mu ne gouverneur la yebal mi ci biir mbooloo mi. Sëriñ bi ne ko ki la yónni moo la wax nga jël si ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waxut loolu, dafa wax ne boo dëgëranteeg man bopp ngir bañ a dem, ma yeew la ba nga ne ngodd, boo lankee ami pexe ma rendi la yóbbu néew bi. Sëñ Tuubaa ne ko benn du ci am, doo ma yeew di yóbbu, doo ma tënk di yóbbu, doo ma ren di yóbbu. Ki la jox ndigal nga jël si ma, boo amee loo ko jotee nee ko moo la jox ndigal, waaye man ka may jox ndigal nee la fi laay fanaan. Ci waxtu tisbaar, takkusaan jotagut. Fit ak jom ak bëgg liggéeyal yonent bi fii la tàmbalee.
Sallallahu.
Azimoor bisub keroog la Sëñ Tuubaa yëg ci tund wi, xool tubaab yi seenu bari waaye ak seen fetal yi mi ngi mel ni toolu dugub bu ñor ngir bari gun bari. Keroog fa la fanaan, jóge fa xëy suba jaar Kokki ci sëñ Mandumbe, jóge fa jaar fii ci Louga, duggee fa saxaar jëm si Ndar, fa la am 2 weer. Kere bi mu jógee Ndar ñu embarqué ko Dakar, mi ngi fi ak si waxtu tàkkusaan wu paase.
Jàpp timis, wooroon kooru ngàtt nga tolloog bisub alxames. Keroog la Sëñ Tuubaa di wax ne iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amina wa sabota. Ndakaaru gii dey Sëriñ Tuubaa daj na fi lool, kenn du ko nettali. Waaye Azimor, tukki bi de war naa tax murit bu nekk xam ne Sëñ Tuubaa ku doon dund tawxiid la.
Wallaay ndeysaan, tukki bi njàng mi ci nekk sax dafa bëri.
Njàngat yi ci nekk daa bari lool.
Waaw, su ma ni ma déggee si ni nga ko résumé, maanaam tey li nga ne tukkam boobu tey moo indi tey li nga gis yëpp. Waaye tukki booba dafa amaat leneen lu muy symboliser. Maanaam parce que boo xoolee jamono yeneen yonent yi, ku mel ni que yonent Yàlla Moussa, waaye yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ba ci sang sallallahu alayhi wa sallam, boo xoolee même ni ñu doon tukki ak ni ñu leen doon génnee ak ni leen hamburger di leen yóbbu, moom Cheikh Khadim noonu la ko noonu yoon def.
Azimor, xam nga Yàlla lenn lu ci ne bala mu koo def da koy utal ay sabab.
Maanaam li kulli shay'in sabab, naam.
Li ma ngoog doomu aadama bi rek bu jëloon ab pont daaj ko fenn ba cee wekk yéreem, bu ko daajee dana ko làmb ndax dëgër na attan yére bi. Vérifié ko ndax dëgër na. Moo tax suñu borom bu la bëggee jaay dara, njëg gi da koy diisal ba boo ko jëndee ñëpp xam ne li nga ko jënd jar na ko. Yàlla bu la bëggee yëkkati ci kanam mbooloo mi, dalay teg natt boo xam ne àdduna bépp dinañ nangu ne lii nga daj moo tax nga am lii nga am. Moo tax waykat ba nee na Serigne Touba li mu daj moo ko may li mu am. Wax na dëgg. Azimor, Serigne Touba dundam gépp amul noflaay.
Wallaay dëgg la.
Azimor, Serigne Touba dundam gépp ci coono la ko daj.
Waaw. Ndeysaan.
Serigne Touba day lii murid di fekkee, muy jasneer yi ñuy sol ak téléphone yi ñu yor day moom talu ko woon.
Waaw, téléphone de, wax nga dëgg de, Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu.
Lim daj ci biir tukki bi bay wax nabbaxtukum mahan ala kaddin bada li qablan araaridan muhabada.
Macha Allah.
Azimor, Serigne Touba ci biir tukki bi nattu yi, murid buñ ko wax say bët tooy.
La ilaha illallah. Cheikh Al Khadim.
Fii ci Ndar la ko tubaab bi boole gaynde gi. Fii ci Ndakaaru mu boole kook nag wi ci biir bato bi. Bi Serigne Touba jógee nekkee ci biir tukki bi, tentative yi tubaab bi def diggam ak Serigne Touba, benn yonent bu ko mos a am ak say noonu amul.
La ilaha.
Azimor, ndax xam nga Serigne Touba mooy ki dajee noonu dernière génération, noonu yoo xam ne am nañ fetal, am kënu, am bato, am avion, ami pexe.
Am nañ moyen yëpp.
Am nañ moyen yëpp, man laa lor. Noonu yonentu Yàlla Ibrahima amuñu woon moyen lu defar boulangerie. Namrood ibnu Kanaan dafa taxal loo am matt ngir sànni ko ca. Noonu Sëñ Tuubaa dañoo defar boulangerie boo xam ne même pas une heure de temps mën naa lakk li gën a rëy ci àdduna bi.
La ilaha illallah.
Keroog bi ñu ci tàbbalee bàyyi Sëriñ Saliou day xam na ne li nekk ci Yàlla ak liggéeyal yonent bi képp mooy am bénéfice ci kaw.
Radiyallahu anhu. Mooy dëgg sax, mooy dëgg, nekkal Yàlla rek a wóor.
Am na bis Sëriñ Tuubaa ci tukki bi moo ko nettali boppam. Kenn ci tubaab bi moo ñëw ne kii ginnaaw moom du dee, bu ngeen ma fayee xaalis ma rey ko. Ñu fay ko xaalis bu bari, mu commandé mban ak weñ. Sëriñ Tuubaa nee na cin la moo tudd kaw diir.
Kaw diir.
Mu ne donc leer ga mooy kubéer gi. Nee na juróomi góor a koy jàppoo ngir diis. Bàyyi Sëriñ Saliou bi mu jullee fajar ba noppi ci la ko tubaab yi woolu tabbal ko ci biir cin la di ko baxal ba waxtu tisbaar.
La ilaha illa.
Azimor, biñ koy baxal ba àgg ci waxtu tisbaar, muxtaar mi jege si, ci la Sëriñ Tuubaa di yàlla ak sunu borom ne ko yaa siyante woon ak man ci tukki bi ne nattu yi lum tar tar du ma faat waxtu julli ak lum metti metti. Moo tax Sëriñ Tuubaa mi julli ci géej gi, ñun murid yi, julli gi sëriñ bi julli ci géej gi, ñun murid yi jamono ji loolu du karaama ci ñun.
Gis nga image baa ngi
Julli géej gi.
Sëñ Xaadim ba ngi noonu, julli gaa ngi noonu.
Julli géej gi li muy toftale ci ñun mooy murid bu nekk war ngaa farlu ba waxtu julli jotee doo ko faat.
Waaw, jàngat la de, gis nga lii rek wax la.
Inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar.
Waaw, loolu.
Yow sëriñ bi julli gi mu julli, xam nga bi ñu jàpp Sëriñ Tuubaa di ko génne réew mi, bu doon daa manqué dara ci lislaam ngir julli du génn.
Léegi murid bi nga xam ne day toog ci saalam wala toog ci néegam te xam ne sëñ bi dafa fonkoon julli ba ne du ma faat waxtu julli ngir sama digganteeg borom. Te sànq ba nga wax aaya ba ni inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquuta.
Waaw, waxtu julli.
Léegi nag am na murid boo xam ne day toog moom nee na moom du julli, du def dara. Après moom day yaakaar sëriñ bi.
Waaw, xam nga Azimor, murid yi dañoo am ay xaaj ni àdduna bi amee ay xaaj. Waa ji toog ci ruqam bokkul ci yoon wi, gis kenn kuy salteel yoon wi, kooku na am xelum bañ koo adressé murid yi. Murid yi am na ñu ci nekk jàmbaar ba kenn dabu leen ci àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla dafa sàkk àdduna waaye bëggul mu jag. Yàlla bi mu sàkkee àdduna dafa jël benn réew mu ndaw a ndaw a ndaw wala aw askan du woon réew, tuddee leen bannu Israël, ñu ami pexe ngir yàq àdduna. Te moonte Yàlla mooy borom kattan gi. Yàlla moo xam lépp, moo man lépp.
Bu ko neexoon yooyu yëpp mën na bañ
Bu ko neexoon yooyu yëpp du am. Lislaam gii yonent bi woote na am ay naafeq yu rax lislaam.
Dëgg la.
Bi isa jaakal munaafiquuna di wàcc Xaalu nashhadu innaka rasulallah, la ko waral mooy rax ga.
nashhadu, waaw.
Kon ndaka jekk dana am ñu bokk ci mbir te duñ ko xam. Waaye nag Sëñ Tuubaa comme fulla la. Nee na murid yi ñetti xaaj lan. Nee na murid bi nekk ci man di jaamu Yàlla nag ko Yàlla digale, topp am tawhid, jàng xam muxtaar yeeg daruur yeeg waajib yeeg mandóob yi, wëlbati ko topp li ma koy digal mu di ko def. Nee na du sonn àdduna, yomal xiyaam du fa sonn.
Allahu akbar.
Nee na murid bi nekk ci man nag di li ma liggéeyal, fu ñu wootee mu jóg di liggéey waaye du jaamu Yàlla, nee na kooku dana am coono de.
Waaye nee na murit bi nekk ci man lépp mu teg ko ci làmmiñ akum xel, du jaamu Yàlla, du topp samay ndigal. Sëñ Tuubaa nee na kooku ci fen wu nëbb la nekk.
Fen wu nëbb.
Fen wu nëbb.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Nee na du jariñu àdduna, du jariñu alaaxira, day loru.
Yàlla na ci Macha Allah.
Kattan ga rek ca la cay am. Azimor.
Waaw.
Yàlla ñu Yàlla fayal Seexul Xadim.
Radiyallahu anhu.
Tukki bii mat naa wax mbir yi de.
Radiyallahu anhu.
Sababu xaybayti anna Allaha araada an annaala. Waaye xoolal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, Azimor. Sëriñ Tuubaa day wax léeg-léeg wax ju daw yaram, wax joo xam ne jullit bu ko dégg te dégg arab, sa yaram daa war a daw.
Ndeysaan.
Sëriñ bi du jàmbat, ndax ab jullit jàmbat bokku ci.
Déedéet, warul jàmbat.
Sëriñ bi itam boo gisee muy bind, ñun jamono jii la bëgg a yay. Waaye xoolal xusuuri li xusuuri xalat wa ahlul anni tafaraxat. Sëriñ bi biñ koy génnee, dañ koo xañ ak njabootam, tëj ay daaraam, xañ ko ay privilège am, génne ko ci réew mi, yóbbu ko ci réew mi musta dem. Azimor, bawal bawal bu juddoo ci bawal ba am 30 at, musoo xam fu ak géej féete, ñu jël la teg la ci gaal di la yóbbu, te waxoo fan lañ ma jëmee. Sëñ Tuubaa rek am ngor, Sëñ Tuubaa rek ay borom jom.
Wallaay ndeysaan.
Te biñ ko yóbboo, liñ ko teg ciy coono, Sëñ Tuubaa musta demande aide, musta wax fu ngeen ma jëmee, musta wax wàññi leen nattu yi ngeen may teg. Àgg nañ ci yóbbu ko àll boo xam ne nit du fa dund, ñu siyee ne ku fa dem dañ lay jàpp tëj la.
Allahu akbar.
Ku fa dem dañ lay tëj. Àgg nañ ci mënuñ koo lor ba ne nañ ko yóbbu ci jinne wii wii ngir ñu lor ko. Sëriñ Tuubaa loo xalaat ci nattu teg nañ ko ko sa borom bi nga xam ne mooy farale faral. Waaye nag Azimor, ba Yàlla sàkkee aadama ba wàcc ba fii ma toog di wax ak yow, mel noom Seexul Xadim la Yàlla mos a garanti. Yàlla bëggul ko dal ci kaw Sëriñ Tuubaa, Yàlla bëggul ko xas Sëriñ Tuubaa, Yàlla bëggul ko ŋàññi Sëriñ Tuubaa. Ku koy def yaa ngi ci erreur.
Dëgg la.
Waaye ndokk nag ba mu ñu bindalee ci xasida wa kaana haqqan qulubu jumlata allazina aflahu liya tawajjat rabbil muslihu. Seexul Xadim, qulubu jumlata allazina aflahu liya tawajjahat rabbil muslihu.
Qulubu jumlati allazina aflahu
La ilaha illallah.
Liyatawajjal wa rabbil muslihu.
Ndeysaan.
Ila allazina salamuni qablu.
Ndeysaan.
Naan madarati kaza kalkablu an intafat madarati wal balwa.
Ndeysaan.
Bifadli muxnin liya xaadal hulwa.
Ndeysaan.
Laa sukuri ila aljanati daar muna walamne walminati. Yaskuru kulli bilkitabi bila muhadatin wala hitabi. Najito tanaji التكريم ولم يزل بنعفين كريم إليه وجهت هنا خطابا مع اليقين وفؤاد إتابا. نسلتني فإنك النسير محوت عيبي إنك البصير. صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان. ردت لي في الذي أحببت لي وجالب الرضا سببت. أجبت لي جواب من تعالى عن سنة وختل في هذا لوجهك الكريم أوصل فرجا للمؤمنين ولتؤخيق الرجاء مصليا مسلما على النبي بشير كل أقرب وأجنبي وليهب للمسلمين فرا. يا من ما هني أزا وترى ما علي مر من بلاء. يا من جميع خدمي تقبلا نجهي على المصطفى بعد السلام مع السلام من هداء أم الخلا. يسر لهم بالذي تعسرا فكل ما يسرت تيسرا. يسر لهم بالذي تعسرا فكل ما يسرت تيسرا. ناجاك عبدك الخديم عبدك مرتجيا نيل المنى من عندك. فاز الذين سيدوا بالخير وباء من لم يسعدوا بالدير. أكرمت الأبرار بالنعيم وكبت الفجار في الجحيم. سيق الذين تركوا العبادة لنار من لم يطيع أبادا. طيب من أراد أن يلخدما أبرمه من ضيفه لم يدما.
Jazaa'u man baaraza zul arsil bukaa fa kullu man abkaahu zu kursi bakaa. Inna allazina kafaru wamtanahu min tawbatin ra'aw jazaa ma sannahu butunuhum sakanaha al-aqaaribu wal kullu minhum min sadidin saaribu. Lil muslimina wa li kulli muslimaat nuuru allazi ashaba a'la sulumaat hum allazina fil jinaani yaxludoon wa hum bima yasruhum muxalladoon munaahum muhtawa bila istilaab wal kullu bil muzarisun xilaabi rajaa'uhum muhaqqiqun wa muliku fi abadin ma la yaraahum maliku binaa'uhum yahlu wa laysa yansafil amma mubarizul ali fa munsafil billahi aminu wa aslimu maha waltuxsinu liwajhi baaxin xamaha. Huwa al ilahu wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu wa lahu asmaanu minni lahu anfaw hamdin wa sukur za xidmatin lil Mustafa abdi shakur. Faraqtu jumlatan min al mubayi liman kafani azaw nubayi askuru وقاد لي أبطالا كما كفاني الأربع والجدال. سبحانه وهو الكريم والحميد وكل من لم يأوني فهو كمي تسليم من لي لا يوجع الضرر على الذي بي كفاني الخرر. قد قال موسى خادم الخديم لمن هوى تخدم الخديم يا سائلي عن سبب تعصيمي يوم خروج شيخنا الخديم من داري تدعى بمكة باري بين خالق البراء الباري. خرجت يوم سبت زامن أثر لخدمة المختار في زار سفر. Taarix ba mooy 1300 at lim bile woor. Su ngeen ma dégloo tey jii ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Kuy laaji mbir ku réere mbir ngay laaji ka xam la mu xamul. Laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul. Guma njàccar laa ngi tee ngeen newe dam man ku xamul laajun ku xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bu mu ko xul falaayam. Nan jéem a toppi Yàlla toppi ndigalam te jéem a daw seytaane xàmmee mbugalam te jéem a roy roylu rijaalu laahi te jéem a roylu kulli jaani laahi. Alxayru fil muxtaari wal muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru xad jaakum min al ilaahi nooru. Cheikh Bamba jago, Cheikh Bamba jago, Cheikh Bamba jago kurwa la zinda nooru. Xad jaakum min al ilaahi nooru. Cheikh Bamba jago kurwa la zinda nooru. Cheikh Bamba jago kurwa la zinda nooru. Déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ni Cheikh Bamba layal demam ga. Taarix ba ma jëy sa sin moo di at ma moo di lalu Sëriñ Basiiru Mbeng ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima fii daari defal ko Ibrahima ba Yàlla buur ba farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaayi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maqdoomi fil barri farlu leen ilaa taqsimi la daam wesar ci mbooti yoonu géej ga lay bëgg a wax ngeen xam ni Bàmbaay géej ga boo ko gëmul yaral jasa usakoor jawaabu Abdalaay loolu moo woor ne dogon ko nag demam gi wolof nasraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu. Dogon ko nag demam gi wolof nasraanu ne kon billahi ñëpp dem niiraani.
Amin yaa rabbi, ñëpp dem niiraani. Loolu nag la ñuy ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ah, macha Allah, sëñ Xaadim, en tout cas mbir mi yéeme na. Sànq rek ci xasida bi mi doon jàng, maa ngi ci dégg mu ne li xidmatil Mustafa Fi shahri safar.
Waaw.
Waaw, te loolu rek di si mën nañu li ñu fi jot wax yëpp.
Waaw.
Tabarakallahu.
Waaw.
Ah, sëñ Abdou, macha Allah, en tout cas yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin.
Vraiment am na solo lool. Ah, su ko defee rek ñu nuyu ci ku mel ni kii sëñ Abdou Mbacke.
Waaw.
Di sunu soppe, di sunu xarit, moom it di sëtu Serigne Touba bu mag.
Ndeysaan.
Ah, macha Allah, waaye nuyu ci magam Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Mu président Ousmane Sonko, tabarakallahu, ñu ngi ko ci nuyu moom it baax, di ko ziar. Cheikh Thioro ku baax.
Honorable.
Yàlla baax, honorable député. Tabarakallahu, moom it màggal gi ñuy def, màggal annuel gi ñuy def fële ca Mbàkke Baari Jolof, macha Allah, le 2 août la, samedi. Ñu ngi koy bàyyi loo xel jullit ñi yëpp, macha Allah. Moom Serigne Cheikh Thioro Mbacke, honorable député, ñu ngi ko ci nuyu, waaye nuyu rakkam, xaritam, soppam di sëñ Abdou Mbacke, di sunu wëllëre, di ko Yàlla baaxal. Moom it ñu nuyu ko moom sang bi, ñaanal ko Yàlla baax, Yàlla ko Yàlla defal jàmm fa mu nekk, incha Allahu taala. Su ko defee rek sëriñ bi mu ngi woon fu am solo, waaye teewul ñàkk am ñoo xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel jamono ji. Ku mel ni ki sunu jigéen boobu soxna Wara Diop ca HLM, ñu ngi ko ci nuyu baax, di ko ziar ak borom këram Cheikh Diop, tabarakallah, kër gi njaboot gi yëpp, macha Allah. Waaye di soxna Fifi Diallo fii ci waagu ñaay, moom it ñu ngi koy ziar baax, tabarakallah. Nuyu soxna Daba Jonn ca école Asalar ak directeur ba Hadj Mouhamed Meng ak Adja Aminta, ñoom ñëpp ak waa école Asalar yëpp ñu ngi leen ciy nuyu, tabarakallahu. Waaye di ci nuyu ku mel ni ki sunu yaay Khady Diop ci Derkele, di délégué ci quartier, tabarakallahu. Ajaratu Khady Diop, ñu ngi ko ciy nuyu baax, di ko ziar ma, macha Allah. Di nuyu sunu jigéen bopp Adja Marème Diop, macha Allah, borom teraangi si ñun saa su ne, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, tabarakallahu. Waaye nuyu si Adja Abi Diop, sunu yaay bopp, tabarakallahu, madame Nia, waa nuyu doomam Seydina Mohamed Niang, tabarakallahu, ak soxna Awa, yaayu sang bi Serigne Moussa Diop ca télé ba ca Tivaouane Asfiyahi. Moom soxna Awa ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ko ñaanal bébé boobu Seydina Mohamed, Yàlla na ko Yàlla barkeel, macha Allah. Su ko defee rek sëriñ bi, ñu dellu si waat fi mu nekkoon. Am na solo ci natt yi ko Yàlla nattu moom sëriñ bi, tabarakallahu. Waaye yemu ci nga ne Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Si nga indi nag xasida boobu nag, si la sëriñ bi duggee, si Abdou, tabarakallahu.
Haqqan alaynaa nasrul mu'miniin.
Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin.
Sëriñ bi dafa wax ne Yàlla def na mboolem xolub gaa yi baax yi nar a texe, Yàlla def na ñu dëkkmal ma. Kon koo gis mu mu jublu Sëriñ Tuubaa, Xol bu baax la yore.
jublu Sëriñ Tuubaa maanaam xol bu baax la yore. Wax nga dëgg.
Waaye koo gis mu wan ginnaaw Sëriñ Tuubaa, yërëm ko.
Wallaahi.
Yërëm ko. Te nga xam ne kii ci mattum sawara nar a bokk bu ci jógul.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal, wal iyaasu billah. Waaye mbindum sëriñ bi itam dañ ciy jàngee rek ne bu ko nit ñi jàng, gaa yi daanu.
Wa kaana
Jaw lim def am na solo lool.
Waaw, am na
Waaye da ngay gisee fi sëriñ bi di wax yaxtazu xarsu rabbana alxazim min xalami ihtizazu si taalim. Mu ne moom buy bind rek xaras dafay yëngatu, xaras.
Moom sëriñ
Waaw, Sëriñ Tuubaa. Waaye bu xaras di yëngatu nag ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom xaras, maam bég ci mbindum Sëriñ Tuubaa moo waral aras di yëngatu noonu. Waaye da ngay gisit ne sëriñ bi moom ku Yàlla may la ci ay mbindam, mbindi loxoom, te lu baree bari moo ko bind. Te bi muy bind, bind mi dafa rax xikma ju ci feeñ joo xam ne kenn mënu ko kurul Sëriñ Tuubaa. Nawaytu zukruhu bi kulli ma abaax, waxtaaruhu liya wa xaadali rabaax. Mu ne yéene na sant Yàlla ci lépp lu dagan, lépp lu ñuy lekk ak lépp lu ñuy naan. Dina sant Yàlla nag ci lépp lu ko Yàlla tànnal moom Sëriñ Tuubaa. Te li Yàlla tànnal Sëriñ Tuubaa nag mooy lii mu ko def, féetaloo ko ci kaw ci mboolem nit ku ñuul, mboolem nit ku weex di sagoo Sëriñ Tuubaa. Ndax Seex Sidiya Babacar waxoon na ne tubaab bi jàpp na ko, ma ngay dem. Dem gii muy dem nag mën naa yor jëmmi weer, waaye bu del see jant bu leer la, kenn dootu ko werante. Moom Seexul Xadiim.
Radiyallaahu anhu.
Atat li raxaatu min xablu safar wan xaadali tafsiru min xayri safar. Mu ne lu jiitu weeru safar nag ci la Yàlla wuccee njàqareem. Yàlla da koy dindil Sëriñ Tuubaa lépp lu koy tiital ak lépp loo xam ne day indi ay ñëq-rëq. Waaye Yàlla wommatal na ko ci biir tukki bi mu tukkee ba ñëw. Sëriñ Tuubaa jàmm rek lay am ba àddunay tukki, moom ak képp koo gëm.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon safar gi ñu nekk, ndekete ñun li ñuy defal sëriñ bi nii jamono jii mooy dañoo war a gis ne Sëriñ Tuubaa suñu borom da koo may ci safar gi lu musta may ku Yàlla sàkk. Loola ñun ca lañ am tawféex nag. Tawféex googa moo waral ñun fii ñu toll ci safar gi sant sëriñ bi képp lay def, moo ñu war.
Mooy dëgg kat, wallaay.
Te Yàlla moo njëkk a sant sëriñ bi. Yàlla mi sant sëriñ bi nag, ñun duñ man lu dul xam ne suñu borom lim defal Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a defal. Ndax li balsasin min jaysasin xawaytu fillaahi wa rasuli ma nawaytu. Mu ne lu jiitu jaysasin, atum jaysasin mooy 1313. Ci la tukki bi am 1895. Mu ne la ko dalee foofu nag ci 1313 googa ba ca atum balsasin te muy 1332 wala 1332 mooy bi mu ñëwee Njaareem ba mu am 2 at. Sëriñ bi nee na ca loola ca la ko Yàlla maye garaatu lu des ci àdduna ku mel ni Sëriñ Tuubaa dootu ci ñëw. Waaye ca la amee tawféex, ca la ko Yàlla nangulee, ca la ko Yàlla joxee mboolem lu mu doon sàkku, ca la ko Yàlla indilee lépp loo xam ne mënu ko woon a am. Ci diggante 1800 ci 1313 googu ba ci 1332. Muy dem gi ci 1895 ba mu agsee Njaareem ci 1912 13 14 yemoo ak juddug Cheikh Abdou Lahad Mbacké jàmbaare l'islam.
La ilaha illallah.
Kon da ngay gis ne ñun murid yi, dinaa ci ñëw léegi ci kanam, am na jotaay bi waa kër sëñ Béthio yi ñu ngi koy topp.
Waaw, sëñ Saliou.
Sëñ Saliou Ndigal Thioune jàmbaare l'islam.
Ziar baax.
Waaw, sëñ Sali Sall Midadi, ñoom Sidna Thioune, ñoom Sall Suisse, soxna Mami, yaay Mboose, yaay Aysa Kan, ak mboolem cantaakuun yi aju ci sëñ Béthio yëpp, ñoo ngi leen di siyaare, ñoo ngi topp jotaay bi. Sëñ Béthio nag amul ñaari cantaakuun ak ñetti cantaakuun.
Moom sëñ Béthio.
Déedéet.
Benn rek la
benn la am. Cantaakuun yi, kii daa xam sëñ Béthio bëgg ko. Te nit ku ne li nga bëgg ci lañ lay nax.
Dëgg la.
Li nga bëgg fii ak demul ba àgg ci ñu mën la cee nax, bëgg goo ko. Waaye nag nit ku bëgg ci dara na nga ko gëstu. Ndax mbir boo ko bëggee loo ko gën a gëstu da nga koy gën a bëgg. Sëñ Béthio day jàmbaar joo xam ne kenn warut a waxtaane màggal ci tuddoo ko.
Waaw, jàmbaar la woon.
Azimor.
Waaw.
Képp ku toog ci plateau di waxtaane màggal.
Xarit may ma sëñ fatu sëñ Béthio waay.
Képp ku toog ci plateau di waxtaane màggal ba màggal gi sori, nit ñi di la déglu te tuddoo sëñ Béthio, amoo xam-xam, li ngay wax xamoo ci dara. Sëñ Béthio fi mu jaarale màggal ak lim def ci màggal ak nim taxawoo màggal ak dem jëm dem bàyyi fi njabootam di taxawu màggal gi ni ñu koy taxawee, war na nag ku xuus ci màggal gi tuuti daal di taxawlu ci sëñ Béthio lu yaatu.
Wax ci moom.
Ku xuus tuuti wax ci moom lu yaatu.
La ilaha illallah.
Ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Saliou Ndigal Thioune jàmbaari l'islam.
Waaw, sëñ Saliou ñu ngi koy ziar baax.
Moom bu màggal gi desee 8 mois wala 12 mois ci lay waajal màggal gi. Moom du xaar ba màggal gi des 1 mois ak 3 mois mu naan day tëb dem ci màggal gi. Déedéet, déedéet, Thioune maam Bambi. Nii nii dimanche bële passé mi ngi Touba. Bi safar gi defee benn fan, benn fanub safar ma nga janatu di ko defee na ko bàyyam bu tedd ba daan defee. Moo tax ànd ak sëñ Saliou Ndigal Thioune doy na doy na doy na doy na doy na ndëgër laay. Ndax bàyyam bu tedd ba kat moom moo wax ci làmmiñam ne ci ay jamono dama ko daan nattu ba ku ñëw xamoo li xew da nga yaakaar dama koo bañ, fekk la ma ci jublu woon mooy lii ma koy xalal, ndax bis dana ñëw mu doon sëñ Béthio. Sëñ Béthio yóbbu na ko bis ci sëriñ Saliou ne ko damaa bëgg nga ñaanalal ma ko mu am tawféex. Sëriñ bi ne ko bu amee sa ndëgal, bu amee sa ngërëm rek am sa tawféex. Sëñ Béthio moo wax ci kàddoom ne sëñ Saliou Ndigal Thioune mi gërëm naa ko. Gis nga sëñ Béthio mii.
Waaw, sëñ Béthio Papaay sëñ Midadi.
dinaa ci taxaw lu tuuti. Azimor Sall mi daal di Thioune jàmbaar la.
Waaw, sëñ Saliou
jaar na ci loxoy sëriñ Saliou ba bind alxuraan.
Wallaay ndeysaan.
Mook rak mook Sidna Thioune.
Sëñ Thioune
doomi soxna Aysa Kan, yàlla yàlla sàmm leen. Waaye sëñ Sall Ndigal doomu soxna wàllu yàlla. Kooku mat naa waxtaane de, jàmbaar la de.
Ndeysaan.
Ba fi sëñ Béthio jugoo ba léegi, naal yi daa tegaloo ci kawam. Te da amu ci benn bu mu yokkat. Biir kër sëriñ Saliou ay kees ñoo ca nekk. Baayam bu tedd ba sax amut kees guñ ko fay tuddee. Waaye moom ci tawfiixuk sëñ Béthio tax na ku tudd Matlabul Fawzayni tudd sëñ Saliou Ndigal Thioune.
La ilaha illallah.
Jamonoy sëñ Saliou ñaari kees rek a fa am. Keesu sëñ Modou Badar Diop, keesu sëñ Ablaye Fall Ndar. Waaye jamono ji te may wax ak yéen, keesu sëñ Saliou Ndigal Thioune dellu na ci muy Matlabul Fawzayni. Te Fawzayni dafa am taarix ci sëriñ Saliou. Moo tax sëñ Béthio Moom nii.
mu ngi soog moom sëñ Saliou nii. Waaw.
Yor yoru màggal. Sëñ Saliou da koo baddiloon ci boppam. Moom ak njabootam képp ñoo ko daan siyaar. Waaye sëñ Béthio ci màggal gi, nag yi rek la ñuy tudd. Loolu nag dama am lu ma ca metti. Sëñ Béthio bu jëndee junniy nag ak lu teg andi ko ci màggal gi. Waaye ki koy nettali na ca boole giléem ya.
Giléem ya.
Ka koy nettali na ca boole xar ya.
Wallaay ndeysaan.
Ka koy nettali na ca boole boisson ya. Ka koy nettali na ca boole matt ma. Matt ma lobbu matt ma. Ay millions koy taxan.
Wallaay ndeysaan.
Jëwrin Babacar daaw moom la sëñ Sall Ndigal jox muy jëwrinu màggal ji. Ma gis ko mu ànd ak jëwrin Xaadim Ngom. Liñ samp ci ay waañ ci biir Touba mat na 50.
Mais en général nag yi rek la ñuy faral di tudd.
Nag yi la ñuy tudd. Dama ne daaw màggal gii weesu, xam nga Touba ay dal lay am. Sëñ Sall Ndigal Thioune day samp ay waañ ci village yi ngir ñoom ñi nga xam ne mënuñoo màggal, amuñu ay nag, amuñu ay xar, mu sampal leen ci seen biir kër yi ñu màggal. Daaw samp na 50 village. Samp na ko moom Xaadim Ngom, ànd koo jëwriñ Babacar ci ndigalu sëñ Saliou Ndigal ak mboolem cantaakun yëpp ngir màggal gi ñu yaatal ko. Azimor, ndax xam nga sëñ Béthio laata moo valoriser màggal ñi ma ko màggale, nit daana ñëw Touba di dem ci pension yi, restaurant yi di jënd añ.
Déet waay.
Sëñ Béthio fi jëlee loolu.
Allahu akbar.
Bi mu dikkee ba décentraliser yëf yi, indi junniy nag ak lu teg, mboolem kër sëti sëñ Touba yi mu yóbbu fay nag, mboolem waañ yi mu samp ko, dem na ba kenn xamatut kuy jaay añ wala ndékki wala reer wala biir Touba.
Da ngay gis nit koo xam ne amul daal sax dem jànnatu. Da nga lekk fruit, da nga naan boisson, da nga xéwlu, da nga déglu xasida, da nga dégg waaraate te da nga dund màggal gi.
Maa la ko wax de.
Te xam nga màggal gi buñ topp riir mi, lekk yeeg solo yi. Sëñ Saliou Ndigal, jàmbaar yi Sëriñ Touba.
Ma ngi noonu wallaay.
Kii ku mat a tagg la.
Ma ngi noonu.
Ku am fita ngi nii te am jom. Te jàmmam ji foo ko gis ba ñi ngay njëkk a seen.
Maa ngi ci nuyu benn taalibeem ñu naan ko Marina.
Marina.
Ma ngi fële ci benn tali.
Waaw.
Macha Allah.
Soxna Umu Xayri.
Macha Allah.
Soxna Umu Xayri Guèye ak ñoom jëwriñ yëpp ñi ngi suivre jotaay bi. Waaye gis nga Azimor, kii ku mat a bàyyi xel la. Kii ku am tawfeexu sëñ Saliou la.
Ndeysaan wallaay.
Foo ko gis day reetaan. Dara mettiwu ko, nitu àjjana la.
Ndeysaan.
Moo tax kenn mënu koo tiital, kenn mënu koo xoxotal. Te li mu nekk day dëgg de.
Cey.
Sa taalibe yi ànd ak sëñ Saliou Ndigal Cuun, bu xel kom jotee ñu dem. Bu màggalu Touba te jotee ñu dem ba biir Touba fa sëñ Béthio daan toog. Ñu fekk fa doomam ji mu fees mat sëkk place bu baayam ba. Duñ ca yem. Sëñ Muntaxa ñaanal na ko, ber na ko. Sëriñ Seex ñaanal na ko, ber na ko. Mboolem yoon wi nangul nañ ko, ñaanal nañ ko. Te ànd ak moom ab sag la. Yàlla na Yàlla sàmm ko te dëgëral ko ci barkeb Sëriñ Touba.
Amiin, macha Allah. En tout cas am na solo, ñu ngi ko ci nuyu moom Serigne Saliou mi daal di Cuun, tabarakallahu. Ah, Gueule Tapée, sëñ Saliou Gueule Tapée afwan. Ñu ngi ko ci nuyu baax di ko ziar, nga xam ne moo fi toog toogaayu sëñ Béthio. Nuyu mboolem cantaakun yi nekk, cantaakun yi nekk ci àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di ziara. Nga di leen ci ndokkeel, macha Allah. En tout cas gis nañ liggéey bi am na solo lool. Ñaan Yàlla fayal ñu ko moom Serigne Béthio, Yàlla dolli ko ay leer fa mu nekk, incha Allahu taala. Su ko defee rek xam naa ne dañuy bëgg rek joxaat sëñ Abdou mu bëgg laa soppi. Su ko def sëñ bi yaa ngi woon si fu am solo. Te bëgg na ñi nga wax ay orientation yoo xam ne nii.
Day ta
rawatina ñi nga xam ne dañuy dënmal màggal gi.
Waaw.
Ñu xam ne màggal la nga wax yóbbu leen fa, dafa am lu leen fa yóbbu.
Waaw.
Sëñ bi dafa woote ne
loolu am naa ci dar yu neex.
Ma ngoo dañ ñëw sant la ko Yàlla. Sant la Yàlla nag dafa am nooy sant Yàlla. Parce que dañoo xam ne Yàlla boo koy santu da ngay toroxlu. Da ngay xaw a wàcce sa bopp. Modeste. Mën a àgg am accès si Yàlla, man koo ñaan Yàlla jox la li nga bëgg. Waaw, su ko defee rek dañ jox si Abdou. Nga ñëwaat foofa, foo ñëw rek, foo ñu dugal rek baax na.
Sëñ Saliou woon neex lool de moom.
Waaw, incha Allah.
ملكت بربي مخجل الموج واليمين بمدح الذي أنسى أذى فلك كالخم.
Ndeysaan.
ملكت بربي مخجل الموج واليمين بمدح الذي أنسى أذى فلك كالخم.
Ndeysaan.
مرامي واجاتي لربي تواجات بحمد وشكر وهو لي كان بسكمي.
Ndeysaan. Ndeysaan.
مرادي كوني عبد ربي خديم ما أخاطب بالشكر ولو بزاسمي. مزاياك يا كل لدى الكل قد جلت.
Ndeysaan.
ولكن جلت عن السير والنسم.
Ndeysaan.
مقامات خير الخلق عن خير ربي مخيبة فلتقرأ عن سورة النجم. محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم. محمد المعروف ماين ومانع وبالعز مخصوص مصون عن الوسم.
Ndeysaan.
مجيب مجاب مرتدى ملك النداء مبيع ومبعوث إلى العرب والعجم.
Cey. Cey.
مجيء جلالا دجنا معلل مليء ومخصوم من الناس والومي.
Ndeysaan, ndeysaan.
مدينة علم مرتجى منة لنا جريء ومنج من ذنوب ومن ظلم.
Ndeysaan. Cey.
مع الله عني بالنبي كل Sidin wasirtu bi abdan xadiman bila xammi min Allahi rabbil arshi abqi salaato bi taslimihi lil mustawa al muxjil yamin. Min Allahi rabbil arshi abqi salaato bi taslimihi lil mustawa muxjil yami. Billahi barke Seexuna Sëñ Xaadim, sama xol bi tey sedd na. Mel na ni maa nga aljana ngir li nu booleeg Seex Saaliw. Billaay barke Seexuna, saa xol bi tey sedd na. Mel na ni maa nga aljana ngir li nu booleeg Seex Saaliw. Bismillahil muin, man ci lay dalee samay waxin, man ci lay dalee samay jëfin ak barke Seex Saaliw. Man sant Yàlla war na ma, moom ki ma bindu boole ma ci giiru banni Aadama, boole ti maag Seex Saaliw. Ma sant Yàlla mi hakim, moom ki ma def ci yërmandeem ci xeeti Mustafa al Karim, xaritu baayu Saaliw. Alfu salaatin wa salaam alayhi fil alil kiram, li fee gaaya nekk ndaam di sopp baayu Saaliw. Man jàppandi woon na sunu boroom, mu def ma mbaam mu am boroom, nuy root di jaay pan juróom te dun ñu jox Seex Saaliw. Mbaate mu def nu ak gëléem gu réeréy, guddee fi yéem guy sëb xorom fii ba mbuleem di teggi Sëriñ Saaliw sama waaja. Mbaate mu def ma nasaraan may weddi mbooleem alxuraan, mbaate yahud buy jabaraan de kon ma reere Saaliw. Sak cant man fii la dale, yàlla nanu Yàlla dimbali bon man di dal di àggale cantu gu jëm ci Saaliw. Sëriñ Saaliw sant ko sax de lottu naa ci, wur na buur bi rabbana. Xanaa dañuy ne tanaan jaajëfe Sëriñ Saaliw. Yaa rabbi dolli nu cofeel ci moom te dolli ko ngëneel te jàppandal ko lu jafeel bi man samaaw Saaliw. Sëñ Seex Mbàkke Saaliw, dolli nu cofeel ci moom te dolli ko ngëneel te jàppandal ko lu jafeel bi man samaaw Saaliw. Sëriñ Seex Mbàkke na gudd fan te wér a wér, na yàgg noo jiite fajar, yàlla na cëram yépp di sawar bi man sumaaw Saaliw. Sëriñ Seex Mbàkke na gudd fan te wér a wér, na yàgg noo jiite fajar, yàlla na cëram yépp di sawar bi man sumaaw Saaliw. Jullit yi maa ngi leen di woo, murid yi maa ngi leen di woo, àddina bépp laa di woo ci sant Seexu Saaliw. Ku dib jullit ñaanal le ma, ku dib murid ñaanal le ma, kuy mbokk kaay ñaanal le ma, saa sang bii di Sëriñ Saaliw. Na ñëpp ñëpp maase ñaan ci barke soro Ramadaan. Sëriñ Cheikh Mbacke yàgg fi te gudd fan te wér, yàlla nag dundam di Saaliw. Na ñëpp ñëpp maase ñaan ci barke sawru Ramadaan. Sëriñ Cheikh Mbacke wér te gudd fan, yàlla nag dundam di Saaliw. Na ñëpp ñëpp maase ñaan ci barke sawru Ramadaan, ci barke sawru Ramadaan. Sëriñ Cheikh Mbacke wér te gudd fan, yàlla nag dundam di Saaliw. Sëriñ Xaadim, Sëriñ Saaliw moo nuy xamal, dinu amal, dinu defal, dinu defal, dinu fegal li nu ragal. Jaajëfe Sëriñ Saaliw. Sëriñ Seex sa baay moo nuy xamal, dinu amale, dinu fegal li nu ragal. Jaajëfe Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw Mbàkke moom dunu jay te dunu nax te dunu laaj te dinu jox.
Te lépp lépp Yàlla tax, jaajëfe Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw danuy sagal dinu bégal. Te duma woo di toroxal. Te duma xas duma xatal, jaajëfe Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw danuy yërëm dinu muñal. Yaatal nu lool dinu teral. Te dinu añal dinu reeral, jaajëfe Sëriñ Saaliw.
Barakallah.
Jërë ngeen jëf.
Barakallah. Macha Allah. Ah, ma ngi noonu. En tout cas am na solo lool sëriñ bi, macha Allah. Sëñ Abdou, yal na Yàlla fay la.
Amiin.
En tout cas xol yëpp tooy nanu, xol yëpp sedd nanu ci nit ñu bàkkalee sang bu tedd boobu di sunu maam Sëriñ Saliou Mbacké. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla na Yàlla dolli ko ay leer, incha Allahu taala. Sëñ bi, xanaa rek bala ñu lay jox kàddu gi rek, ñu nuyu ci mboolem ñi nga xam dañu teewlo jamono ji. Am na si ñoo xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ne leen di bég di kontaan, tabarakallahu. Ku mel ni ki soxna Roqee Ndiaye, di DG, de directrice su Bébé Beauté, tabarakallahu, rawatina Zey Bay Bay Kayna, Zey Bay Kayna, tabarakallahu. Ñu jamono ji ñu nekk ci le marché de 18 safar, tabarakallahu, nekk fii ci Amitié de, tabarakallahu, di def nag di jaay ay yu am solo, tabarakallahu. Moom soxna Bébé Ndiaye Rose, tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm te barkeel ko. Képp koo xam ni rek bëgg nga yu am solo yooyu, boo demee foofu ca Ridis Amitié, Sicap Amitié 2, incha Allahu taala da nga ko fa fekk, incha Allah. Moom soxna Bébé Ndiaye, ñu ngi ko ci nuyu, di ko ci ziar, tabarakallah. Waaye nuyu ko mel ni kii aussi sunu benn xarit, sunu wëllëre di directeur, macha Allah. Directeur su ma tuddee tur rek xam na boppam, macha Allah. Maa ngi koy ziar baax, macha Allah, ñaanal ko Yàlla, Yàlla sàmm ko, macha Allah. Waaye nuyu ko mel ni ki Haji Dudu Diallo ca Almadi, ñu ngi koy nuyu moom baax, di ko ziar, tabarakallah. Nuyu da baax Taaha fële ca France di rakkam, moom it ñu ngi koy nuyu ak Adja, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci ziara, macha Allah. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla sàmm tabarkeel. Su ko defee rek sëriñ bi, xam naa dañ lay jox kàddu gi parce que technicien bi nee na moom ñu ngi ci 6 minutes yu mujj yi. Xam naa ne maf ñandu la rek ñu dugal kàddu yi mujj, incha Allah, tëj jotaay bi.
Waaw, ñoo ngi amaat mbégte mu yaatoo yaatu ci Sëriñ Saliou min fi yëkkati, di ñaanal Sëriñ Cheikh jàmbaaram ji, waaye di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi. Mu mel ni aw turam bari na lool ci mbindum Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Muntaxa.
Wallaay ndeysaan.
Ëllëg yowmal xiyaam bu baayam yépp toogee, su demee Sëriñ Tuubaa dana ko joxub cëram.
Wallaay ndeysaan.
Am na fu sëriñ bi waxe: bazarani bi xayrin taxwifin safar bil Muntaxa baaxin lima mada xafar. Yàlla day bégal na ma ci weeru safar wii. Yàlla day jox na Sëriñ Tuubaa ay tawfiix ak kiimaan, waaye ci darajay Muntaxa nag kan tànn ka. Maa ngi ko defee ci turu Yàlla wi baaxin di fi des. Yàlla ca la maye Sëriñ Tuubaa, fegal ko ci lépp lu mu ragal ak lépp lu nar a taxaw ci mbiram. Kon ñun ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Sëriñ Muntaxa, Yàlla yàggal fi Sëriñ Muntaxa. Sëriñ Seex moom Sëriñ Saaliw, Yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi lool ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yàlla na ko Yàlla dolli wér, roof ko kattan ci barkeb Sëriñ Muntaxa. Azimor.
Waaw.
Am nañ mbégte mu yaatu lool bokkaat ak yow jotaay bi.
Barakallah.
Waaye dama laa gis léegi ngay nuyu Sëriñ Abdul Karim, jàmbaari lislaam, moom Sëriñ Fàllu. Samedi bi weesu maa nga këram.
Wallaay, ku baax si.
Ànd ak seex bu mag a mag fii ci Géejawaay, Sénégal gépp xam ko, muy Seex Adama Seen, moom Seex Abdul Karim, jàmbaari lislaam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Seex Adama ke Seen moom Sëriñ Abdul Karim moom Sëriñ Fàllu.
Ndeysaan.
Di kenn ci Géejawaay, di kenn ci banlieue bi, waaye di kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi.
Ñu ngi koy nuyu baax.
Di ànd ak mbooloo mépp. Bii passé dimanche bi mi ngi waaj ngir dem siyaare ji. Bu siyaare ba noppi ñëw door a safar. Moom Sëriñ Adama Seen danañ ko ànd ak moom.
Macha Allah.
Waaye ñoo ngi siyaare baax Lamine Diassé fii ci port bi mool diis. Lamine Baye Fall Al Amin. Le 2 bii ñëw mooy safaru port bi fii ci biir.
Ah, safar port moom xanaa
Incha Allah ñooy ànd, incha Allah. Safar gi waa port yëpp a ngi koy waaj.
Macha Allah.
Waa port a ngi koy waaj, waa réew maa ngi koy waaj. Lamine Diassé kon ñi ngi koy waaj, ñun waa Bantamba TV.
Incha Allah.
Asi Begaay ngi koy waaj, Asi Mor a ngi koy waaj, ñëpp a ngi koy waaj. Lamine nag mi ngi koy waaj le 2, di ko ànd ak mbokki taalibe yëpp. De le 2, incha Allahu rabbi. Waaye maa ngi siyaare sama baay bu baax bu tedd. Ñëpp war koo xam, ñëpp war koo ñaanal. Muy kenn ci Sëriñ Cheikh Saliou. Di kenn ci Sëriñ Saliou, di kenn ci njabootu Sëriñ Saliou gi. Muy Sëriñ Daouda Seck.
Sëriñ Daouda Seck.
Moom la moo amee ñang di way way wu rëy ngay dégg.
Ah, ñu ngi ko ci
Sëñ Daouda moom yi kenn la ci réew mi. Ku bëgg Sëriñ Saliou la.
Ndeysaan.
Ku fonk Sëriñ Saliou la. Daaw bi ko Sëriñ Cheikh sasee xel ko ngóob mi, base yam fa yóbbu da koo kilimé.
Ñu am pas-pas.
Ndeysaan.
Lam fa yóbbu ci xéewal. Minute bu nekk day ñëw ci waañ wi dama sëñ Xaadim. Donga yi lu ñu tax nañ rey ci nag yi, donga yi xéewlu.
Ndeysaan.
Donga yi buñ xiif buñ mar.
Ndeysaan.
Xir xol bee yaatu.
Ndeysaan.
Ku bëgg Sëriñ Saliou. Cant gi ma doon defal Sëriñ Saliou bii passé.
Waaw, ca géej waay.
Lim ma jox ci cant gi, cant na 10 cant ci kanam.
Allahu akbar.
Moom sëñ Daawda.
Yàlla na ko Amiin yaa Macha Allah,
Yàlla Yàlla sàmm ko. te defal ko xéewal te defal ko jàmm. Maa ngi nuyu doom soxna Jaara Sekk.
Macha Allah.
Moom it ndeysaan jàmbaar la, ku bëgg Sëriñ Saliou la.
Ndeysaan.
Kenn mënu ko ci Xelkom soxna Jaara.
Macha Allah.
Bu Xelkom jotee day dagg yitteem yépp, ànd ak biis yi, ànd ak ñëpp dem jëm fa. Kon daal li ma lay xamal rek, sëñ Daawda, mooy sunu xol sedd na.
Macha Allah. Macha Allah.
Am na waa fondation Nekkal Serigne Saliou. Jëwrin Mesere moo ko jiitu. Ñoom it ña nga ca aéroport Yoff.
Aéroport Yoff.
La 3 bii ñu jëm muy dimanche ca lañ koy waajal. Muy waajal safar. Di waa daayira Sabul Musaafir. Ñoom it ndeysaan ay jàmbaar lan. Sëriñ Mame Gor Diouf ak sëriñ Cheikh Zikrullah. Sëriñ Xaadim Wakaana moo koy taxawu. Di fondation Kennal Sëriñ Saliou, jëwrin Mesere. Ñoo ngi koy siyaare bu baax. Kon le 3 dimanche incha Allah danañ ko ànd ak yow foofii. Kon daal sëñ bi sunu xol sedd na.
Tabaarakallah.
Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Macha Allah.
Maa ngi nag ba bala maa fàtte sama baay bi Alaaji Askiya.
Alaaji Askiya.
Alaaji Askiya, soxna Ngoy Fall.
Macha Allah, wallaay.
Ñoom moom màggalu Sëñ Tuubaa gi dañ cee am cër.
Wallaay ndeysaan.
Bu mag moom rek laa gis koo xam ne fajarug màggal 50 xar lay ndekkee këram.
Ah.
50 xar.
Est-ce que macha Allah.
Moom laa gis ci koo xam ne màggal gi dayoo ba mu ko jox ak fa mu koy teg. Waaye nee naa ko kan koy defal jar na ko muy Sëñ Tuubaa.
Wallaay jar na.
Alaaji Askiya moom du dem ci benn xew moo xam ne ay caaxaan la.
Wallaay.
Moom ay jàng ak i cant rek lañ koy tuddee di ko fawoo.
Moo ko ñor. Wallaay.
Waaye ñi ngi siyaare ajaratu Ngoy Fall moom si Abdoulahat Mbakke, di ko baax, di ko tedd. Yàlla na Yàlla sàmm leen te defal leen jàmm. Sëñ Modou Kiimaan Diop, doomi moom sëttu sëñ Sàmba Jëri Joom Ndaama la. Borom xalima la, borom xam-xam la, borom kurus la, ku tedd la.
Ñu ngi ko ci
Sama cant gii may def bii passé moo ma joxu nag.
Ah, macha Allah.
Di ko baax, di ko tedd. Moom dinaa fexe nga xam ko.
Incha Allah.
Day ko baax, di ko baax.
Ndeysaan.
Waaye nag bala kàddu yi fi muy rotee mooy di ñaanal waa Bantamba TV.
Macha Allah, jërëjëf sëñ bi.
Ñu ngi ñaanal bu baax Aziz Bekaay ak njaboot ji. Yaay Mbaye yaa ngi ma junj léegi na ma nga États-Unis ci Bamba Day.
Waaw, ci Bamba Day.
Yàlla na Yàlla sàmm ko ba indiwaat ko ci biir réew mi.
Yaa Mbaye.
Sama kàddu yu mujj yi maa ngi bëgg murid yëpp dégg ko.
Waaw, yooyu yan kàddu la sëriñ bi?
Màggal gii nu jëm, sëriñ bi dafa woote ne nañ ko santale Yàlla. Ak sant nag daa am lu koy jiitu, muy ak torox lu jëm ci sunu borom. Ak sant dafay ànd ak tegu ci sunna, nam ko waxee ci jës bu taazimo bi sunnati yaquduna li jannati bi izdiyaadul minnati li muxlisin muazami. Tuubaa laa jëm rek, amoo dara loo am ci màggal lu suñ dal bi wàcc na, suñ dal bi dafa neex, dal validé. Loolu yi ñàkk a xam màggal gi la.
Wallaay dëgg la.
Tuubaa laa jëm, dal ba pomme du fa jeex, orange du fa jeex, nag yaa xar ya, loolu ñàkk a xam doy ak màggal gi la. Azimor wax naa ko ci télé yu bari, dinaa ko waxaat. Murid yi buñ jëloon nag yi ci àdduna bépp ak xar yi ak bëy yi ak giléem yi def ko ci màggal gi ba mu jeex tàkk, taxut ñu def àqi màggal.
Déedéet.
Buñ jëloon alal ji nekk ci banque yépp def ko ci màggal gi, taxut ñu def àqi màggal.
Déedéet.
Moo tax foofu nag war nañoo taxawluwaat seetlu, xam ne suñ pas-pas daa war a dëgër. Yow mi jëm Touba rikk waay na nga yor melokaan wu sell te rafet, ba bu kenn dal ci sa kaw naan la nii nga fi mel du yoon ak lii nga fi indi du yoon, ndax Baay Faal yi kat ku ne xam ne ne sëñ bi danañ dénk dëkk bi.
Wallaay
Koo xam ne da ngay def lu ñuy tere bu ko yóbbu Touba. Melokaan yu jagadi yii seen surtout soxna yi, seen tay baas yu cëkk yooyu ak seen fant yi ak seen melokaan yi ngeen teg ko fii ba delluwaat. Fee barabu siyaar la.
Wallaay dëgg la.
Biir jumaa ji ku fa nekk sa xol war naa yëg Seexul Xadiim ma fa tëdd.
Wallaay ndeysaan.
Sa xol war naa yëg njabootu Sëñ Tuubaa ga fa tëdd.
Wallaay.
Waaye sa xel war naa dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaay Muridiina, jàmbaari lislaam.
Wallaay ndeysaan.
Bu ndam li amee ci yoon wi nañ ko sante Sidi Ibrahima Fall. Ku fay dem sa xel war naa dem ci ak Baay Fall. Muy wàcce sa bopp, oyofal sa bopp, waaye jëfe joxinu murid, sellal sa jëf ba boo delsee balaa ren di déwén nga xam ne màggalu daaw kat lañ ca amoon am na. Waaye màggal gi daal lekk ak naan rek nga ca xam, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon na murid yëpp amaat pas-pas yi, sëfoor yi itam yéen daw ndànk, Dal ndànk.
Dal ndànk. Wallaay ndeysaan.
Bu seen yaram tàng mukk ba ngeen gëmmentu du dalaw di nelaw di dawal. Yoon wi itam xatut, xol yi la rek. Nan ñu may jàmm ak tawféex. Ñu ngi woowaat bu baax son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am Alaaji Ousmane Sonko ak ña ko wër. Jamono ji dañoo nekk ci waxtu nawet.
Waaw.
Touba ndox mi dafay bari. Te dëkk bu mel ni Touba dafa soxla assainissement bu baax. Te assainissement bu baax kenn du ko def ci biir nawet. Da ngay bàyyi ba nawet bi passé nga jéngu jël say matuwaay defar ko. Balaa déwén la nga defaroon lu bari baax. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo. Ndox mi taa Touba te sunu borom di ko indi jàlla jalaaluhu. Yéen ñi ci man dara ngeen gaaw defar bassin rotation yu gën a bari. Gaaw defar ay rëgal yu gën a gaaw defar ko. Touba itam bu jege see ndox day manqué ca dëkk ba. Ñi ngi ñaan ñi ngànk loolee, muy autorité yi. Ndox yi manqué te gan ñi war a sangu, war a naan, war a sëlmu, war a patu, war a borosu, nañ fexe ndox mi doy ci biir kër yi.
Nañ fexe itam lépp jàppande. Courant bi itam bu mu coupé.
Waaw.
Nañ ñu dimbale ndax gan yi dañoo war a stable.
Waa Senelec.
Waa Senelec nañ ñu dimbale ci loolu ak ñaxu ŋànk. Courant bi, yéen waa réseau bi Sonatel, nañu dimbale ci allo allo. Gan ñi dañu bari ñuy réer. Buñ kër gi nga jëm si bu réseau bi saturé, ndax 7 millions personnes fu ñu dajaloo foofa du yomb. Nañ ñu dimbale ci matuwaay yépp ñu jël ko, màggal gi gën a jag. Muy ci wàllu santé. Waa Croix-Rouge ay jàmbaar lan. Ñoom it Yàlla Yàlla taxaw leen, sapeur pompier. Ñi ngi ñaan daal màggal gi mboolem koor yi nga xam ne buñ ca demee dana jag, nan yokk effectif bi, ndax mbirum Sëñ Tuubaa kanam la jëm te day gën a yokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, ma ngi noonu, macha Allah. En tout cas message bi jàll na te it am na solo. Wax dëgg Yàlla, dégg ngeen ni ñu ko waxee, foo booy dem foo war a defaroo yàqoo fa dootoo defarooti. Waaw, ma ngi noonu. Xam nga dañuy wax ne bi azami zamani wal makani taadimu taati mal isyaani, maanaam bërëb bu ne na mu toll ci Yàlla noonu la ko Yàlla di fulee ci loo ci def. Boo ci defee lu baax, boo ci defee contraire bi aussi noonu lay mel. Kon nag c'est très important yow mii dem Touba nga xam la lay yóbbu Touba ak la Touba di symboliser ak Touba ban impact ak ban njëriñ lay amaat, rawatina ban retour lay am ci yow. Kon c'est important, rawatina yéen soxna yi, ñu ngi leen koy ñaan ngeen bàyyi ko xel. Waaw, donte na sànc ci la bokk nag, waaye sànc ne yiw na jaar yoon, tabaarakallaahu. Waaw, rafet, waaw, rafet yiw, waaw.
Ndax Touba boo fa demee fekk fa ñu rafet waay te yiw lool.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, yow it maa ngi lay jaajëfal di la beralub nuyoo.
Jërëjëf.
Ku baax nga, ku tedd nga.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fii nga jàpp ba nga fi jàppee ba léegi fii rek nga taxaw.
Wallaay ndeysaan.
Xàmmewoo fenn yow daal, waxtasimu bi abdillahi jamii'an wala tafarraqu. Foofa rek nga ngoy.
Ñun mag ñi lañ fi nekkal.
Waaw, mag ñi, man mii damaa saf sàpp Tiwaawan.
Ma ngi noonu, wallaay ndeysaan.
Damaa saf sàpp kër bu Kunta Njaasaan.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi siyaare bu baax xalifa Njaasaan Alaaji Ibrahima Mohamed Ibrahima Niass, moom it ku baax la di ko tedd. Moom jaar na ci Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Jaar na ci daara ji moom it. Waaw, loolu lu am solo la. Waaye yow daal maa ngi lay beral sa cantuk bopp.
Nii sa yaay bopp, yaay kala mbay.
Waa yaay kala, kooku du ma ko fàtte, yaay kala borom waañ ba, borom waañ ba, yaay kala, noo ngi lay siyaare di la ñaanal wér, Yàlla Yàlla yokk wér gi. Jamono ji nag daa xaw a kii, waaye na wér, dañ ko ñaanal mu wér rek.
Incha Allah.
Yaay kala, Yàlla nga wér.
Dana wér.
Yàlla Yàlla defal la wér ak kattan.
Dana wér, incha Allah.
Barkeb sa maam ja sëñ Babacar.
Jërëjëf sëñ Xaadim, en tout cas am na solo. Ñu ngi ci interpellé daal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel. Touba daal, ni mu ko sëriñ bi waxee rek, du dëkk Mbumbaay, du dëkk tabaarakallaahu def yooyu façon genre yooyu. Ñu ngi ciy ñaan ñëpp ñu bàyyi ko xel, incha Allah. Képp koo xam ne yaa ngi dëdmal dem Touba, ñu ngi ñaan Yàlla ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na la Yàlla may quwa kàttan ba nga dem ak jàmm, àgg ak jàmm, def sa màggal na nga fa waree, nga delloo siwaat si jàmm ak si jàmm. Lépp loo fa ñaan, lépp loo fa jaamu, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi barke Serigne Touba. Su ko defee rek, xam naa rek balay loolu sëriñ bi ñu jàllale sunu mbokk mi di Serigne Mouhamed Siré, tabarakallahu, nekk fële ca Mouhamed Siré Ndiaye Tidiane yi, nekk fële ca Thiès, tabarakallahu, di def laylatul katmiya, toll ci 14e édition bi, incha Allahu taala, di ci rendre hommage maam Alhaaji Mouhamed Ndiéguène radiyallahu anhu, sargal it Serigne Ahmed Cissé Ndiéguène, tabarakallahu, porte parole xadara maam Ahmed Ndiéguène, tabarakallahu. Fële lay amee ca Thiès. Ñu ngi koy bàyyiloo xel jullit ñëpp. Moom Serigne Ahmed Siré Ndiaye, tabaraka Tidiane, di sunu soppe, di sunu xarit, di ko Yàlla baaxal. Kër maam Alhaaji la, foofu lay amee à partir de 18 heures, incha Allahu taala. Ñu ngi koy bàyyiloo xel jullit ñëpp. Su ko defee it aussi di ci nuyu ku mel ni kii xaritam, soppeem, Serigne Bambi Diaw, Serigne Bambi Diaw fii ci HLM, tabarakallahu, di ko Yàlla baaxal. Moo tax ñu xam sëñ Ahmed Siré Ndiaye mi, tabarakallahu, nuyu sëñ Abdourahmane, ñoom ñëpp, tabarakallahu, ak ñoom alu ay frère am, couturier bu mag boobu, styliste bu mag boobu, tabarakallahu, ci HLM. Xam naa ne sama yére bi dinaa ko jël si alu, macha Allah. Waaye di ñaan daal bis boobu, laytul katmiya boobu, di Serigne Ahmed Siré Ndiaye Tidiane yi di ko def fële le 2 ca Thiès, kër maam Alhaaji. Yàlla ko Yàlla motali. Moom ñu ngi ko ci nuyu baax, di ko ziar moom sëriñ bi, tabarakallah. Su ko defee rek, xam naa dañuy rendre hommage sunu baay, sunu sëriñ di sëriñ Issa Touré. Moom nga gis noonu, Bamba officiel ñoo ko ci écran bi. Sëriñ Issa Touré, sëriñ Issa Touré mu baax mi, sëriñ Issa Touré mu yaru mi, sëriñ Issa Touré mu yiw mi, sëriñ Issa Touré mu sell mi, nga xam ne liggéeyam ci diine ji, rawatina tariqa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, rawatina kër Maam Cheikh Sidi Hadji Malick, liggéeyam yaakaar naa ne ñëpp ko gis, ñëpp ko teewlu. Njàmbaar la woon, waaye àdduna moom ak tolof tolof ñoo nekk, ñoo ànd. Kenn ku nekk la lay yéene ak sa lay sa yéene, waaye ku ne xamoon na moom sëñ Issa mi, ñun liñ ko xamee Te ku ne nag la nga xam rek ngay seede. Wa ma shahidna illa ma alimna. Li ñu xam ci moom muy yiw, tedd, tabaarakallaahu, bëgg njaboot, fonk njaboot. Li dal ci kawam nag, ñaanal ko Yàlla fee mu tëdd ci suufu kel, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, Yàlla dolli ko njëggal, dolli ko yërmande ci barke Yonent bi salaa salaam. Yàlla na Yàlla leeral ginnaawam te Yàlla na Yàlla dolli sag ak sutura. Njaboot gi mu fi bàyyi, ñu ngi leen di masawu, di leen ba di leen ci di leen jaale wayjur woowu, tabarakallah, ak mboolem umma islam bi yëpp, rawatina ci turu xalifa bi sëriñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour ak sëriñ Mountakha Mbacké ak mboolem xalifa général yi ci réew mi yëpp, kilifa diine yëpp ci réew mi tam, parce que sëñ Issa Touré ñëpp la seqaloon ak jàmm, ku baax la woon, tabaarakallaahu. Ñu ngi ci mboolem daal sopp daayira sopp nabi yi ci biir réew mi ak biti réew yëpp, ñu ngi leen di jaalewaat sunu baay, sunu sëriñ, sëriñ Issa Touré. Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak njéggal ci barke Seydina sallallahu alayhi wasallam. Ñi nga xam ne it ñu ngi ñaan xamuñu sëriñ Issa, nañu maandu ci ay mbiram. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi wax ci moom te xamuñu li ñuy wax, nañu maandu ci moom, parce que sëriñ Issa ñun xamuñ ko am 1000%, waaye am na luñ jot a xam ci moom, te am na ñu ko xam ñu nekkoon na moom jamono ba nekkee xale ba léegi, jot nañ ñoo wax sëñ kan mooy sëñ Issa. Kon yow mi nga xam ne xamoo kuy sëñ Issa, xamoo ci moom dara, maandu ci moom, voilà, wala nga wax ci moom lu baax soo ko mënee, soo ko mënoon nag noppil. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu nekk moom sëñ bi, Yàlla na ko Yàlla doon leer. Su ko defee rek dañ jox sëñ Abdou mu joxe ay kàddu moom it, sant gërëm, incha Allah ñu doog a tëj jotaay bi. Gannaaw ba ñu sant gërëm la, macha Allah, ci maddaaxu gi ak am daax yu am solo yi, tabaarakallaahu. Bismillah sëñ Abdou.
Jërëjëf sëñ Mortala, sunu xol sedd na lool. Noo ngi lay ñaanal jàmm yow itam ak tawféex ba liggéey bi nga daje ceeg ngërëmal sunu borom. Sëñ Xaadim, yow it noo ngi lay siyaare bu baax, ngay ku baax, di ku mën a yaatal, koo xam ni lu baax rek la ñor. Yàlla na Yàlla defal la tawféex. Barke Cheikhul Xaadim. Noo ngi siyaare mboolem bantamba ñëpp, di ñaan sunu borom Yàlla na fi sotti barke ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di dolle nuyooti sunu waajur Baye Maguette Diaw, sunu yaay Khady Sall. Yàlla nañ fi yàgg lool te wér, barke Sëñ Touba, ban fekke lépp, ndax lépp ñooma. Lii nu nekk, sunu yéene lépp mooy Yàlla nañ ci dajeeg tawféex sunu borom saahir ak baatin, ba bokk ko ñoom. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Noo ngi siyaare mboolem soppe itam ak xarit yi, bàyyiwuma kenn. Maa ngi siyaare bu baax sama wëllëre sëñ Modou Mbaye ca Mbuur, nga xam ni sama xarita, di borom xalima, di ku baax. Biig rek laa fa jóge.
Ndeysaan wallaay.
Saa su ma fa nekkee damay teral rek ba keroog ma fay jóge. Yàlla na ko Yàlla barkeelal. Barke Seexul Xaddim ak soxnaam soxna Mariama. Maa ngi siyaare waa IPC fii ci Liberté 6.
IPG.
Sama soppe yooyu fa nekk, ñoom Zakaria Diène, ñëpp maa ngi leen di siyaare ak mboolem daayira yooyu nga xam ne samay soppe lan. Di siyaare bu baax itam waa Kër Massar, waa groupe ànd takku liggéey, nga xam ne ñoom seen safar gi suba la. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di ko waaj bu baax itam. Di ñaan Yàlla na ci dajeeg tawféexi sëriñ bi. Maa ngi siyaare mboolem soppe yi, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Sëñ Issa Touré, noo ngi koy ñaanal Yàlla na suñu borom yërëm ko, Yàlla na suñu borom jéggal ko te xaare ko àjjana, leeral ginnaawam. Comme ni nga ko waxee léegi, réew mi lëndëm na trop, lëndëm na, ndax ni ñuy waxalanteelu bon, di ko sosolantee, ëpp na, ñaaw na. Mbooleem ñi fi nekk te xam dara tiit nañ. Tax na ñëpp ragal, rawatina koo xam ne yaa ngi jéem a yëngu dara ci lu baax, ku ci ne sa fit dalut. Kon may wax ne ñi nga xam ni ñun ñëpp di ko tàmbale ci sama bopp, nañ maytu écran yii buñ ci toogee, ku ne ñu lay waxal lu bon, di lëj mbëj yëfi jàmbur yi, di ko wax ci réseaux sociaux yi, nañ ko moytu ngir Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla defal nu jàmm ñun ñëpp, barke Seexul Xaddim. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Jërë ngeen jëf.
Barakallahu, jërëjëf Serigne Abdou, macha Allah ci kàddu yu rafet yooyu. Waaye yow it sant nañ la, gërëm la, ñaanal la Yàlla. Wax dëgg Yàlla am si am dax yu am solo yi, xasida yi, durus yeeg yëpp, tabarakallahu. Di ñaan Yàlla, Yàlla na gën a barkeel ba nga dem ci àdduna bi yëpp di ko matal, incha Allah, barke Cheikh Khadim radiyallahu anhu. Wax dëgg Yàlla bég nañu, kontaan nañ lool vraiment, ñëw gi daal rëccuwunu ko.
Waaw, parce que lépp daal njëriñ la, wax dëgg Yàlla. Ñaanal Yàlla baax, ñaanal mboolem ñi ngi fi nuyu ñëpp nag. Waaw, war wajur yaag, soppe yaag, xarit yaag, am di jàmm, ñoom ñëpp ziar nañ leen. Tabaarakallaahu, waaye duñ ci fàtte nuyu Serigne Fallou Souhaïbou, macha Allah, sunu soppe, sunu xarit, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla borom màggal gi, màggalu maamam gi, macha Allah. Di nuyu xaritam nag maam Ousmane Mbaye, maam Ousmane Mbaye bu Alhaaji Mansour Mbaye ca Tiwaawan, tabaarakallaahu, nga xam ne chaque màggal fa lay nekk, ànd ko DG Abdoul Aziz Samb, tabaarakallaahu, moom sëñ Fallou di ko baax. Chaque année nag mënuma na nga ñëw, waaye foofu Yàlla du ko dogalu ko, waaye ren nag bu ñu Yàlla may tawfeex, moom Serigne Souhaïbou, Serigne Fallou Souhaïbou, danañ fa teew incha Allah, ànd ko ak ñoom maam Ousmane yëpp, macha, sunu soppee, sunu xarit yooyu. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel. En tout cas ñu ngi ci jaale aussi sunu benn jigéen ñu koy wax Soxna Mareetu, madame Ba, di séeri Babacar Ba, wajur woowu génn àdduna ca Ndar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak njéggal. Macha Allah, moom soxna Mareetu ko bu baax, macha Allah, ku am yar, ku am teggin, tabarakallahu. Nuyu si sunu yaay, yaay Penda, macha Allah, ma Mbeng, macha Allah, nuyu ñoom Malick, ñoom ñëpp, ñoom Calal, tabarakallahu. Waaye nuyu ci Babacar baax, di ko ziar, sunu frère, sunu xarit, macha Allah, ñaanal ko Yàlla baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla barkeel ko. Mareetu, ñu ngi lay mas bu baax, di nuyu sunu yaay Adja Ummu Ajaratu, macha Allah, madame Mbeng, nuyu Baye Abdou, macha Allah, yaay Khady, yaay Ndey Mari, ñoom Midun, ñoom ñëpp, ñoom Noël, macha Allah, Caba, tabarakallahu, famille bi yëpp, Ndey Faatu mu ndaw, macha Allah, Ndey sunu yaay Ndey Faatu ca France ak Lamine, ñoom ñëpp, macha Allah, ñu ngi leen ci ziyaara ak ñoom yaa Ayda, tabarak, njaboot gi yëpp. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ, Yàlla na Yàlla barkeel. Su ko defee rek di sargalaat, di ziyaaraat Serigne Salihu Mbacke Kéemaan, macha Allah, borom Dubaay, mu Serigne Moudi Kéemaan, mu Serigne Abdoulaye borom dër bi, tabarakallahu, nga xam ne ñoom suñuy soppe lan, suñuy xarit lan, ñaanal leen Yàlla baax. Moom Serigne Salihu di ko baax, tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, rawatina fee mu nekk ci Dubaay. Di ñaan Yàlla mbébét bi mu nekk, yéene gi mu nekk ak mission bi mu nekk liggéeyal maamam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. En tout cas bég nañ ci moom, kontaan ci moom. Su ko defee rek di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di ci souhaiter joyeux anniversaire Touba Diagne Ndiaye, macha Allah, fii ci Médina. Ah, ñu ngi ko ci ndokkeel anniversaire am tey la, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér, mu dund ba teral ay waajuram yëpp, incha Allahu taala. Macha Allah, su ko defee rek ñu sargal it, tatagalaat waa régie, tabarakallahu, ku mel ni ki Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, borom jumaa ji, nga xam moo nekkoon ci réseau bi, tabarakallahu, ànd ko Jéeri Ngoone, macha Allah. Ñu ñaanal leen Yàlla ñoom ñëpp, di njabootu Cheikh Al Khadim yi, am taxawaay lool ci mission yi ak tabarakallah émission yi am fii ci télé bi. Bu ñu ñëwee dañuy def yitte yu am solo, tabarakallahu. Loolu yëpp ñu koy teewlu rek ngir mission bi rek ñëpp jot ci, jote ci, tabarakallahu. Waaye sànq rek maa ngi gis directeur Hadj Pam Modou Mbaye di dugg si, moom ñu ngi koy sargal, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla gën a jàppale, yal na ko Yàlla taxaw, yal na ko Yàlla jàppale, jàppale wayjur bi nga xam ne mooy directeur bi di sunu baay Hadj Bekay. Nuyu sunu yaay Adja Mbaye fële ca États-Unis, ca Bamba Dey ba, tabarakallahu, nuyu ñu Maxtaar, tabarakallahu, ñoom Petit Mbaye, ñoom ñëpp, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm la ak mboolem équipe bi yëpp, yal na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla taxaw leen ci zahir ak ci baatin. Su ko defee rek loolu moo nekkoon seen émission Ëttu Kër Diine yi, ñu sargalaat ñëpp, ndokkelaat ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di joxe rek xam naa ne dig daje incha Allah ba fan yi ci yeneen invité ak yeneen këru diine. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.